تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Tey nag suñu ñaareelu fan ñu ci ànd ak suñu mbokk daara, suñu mbokk jàngalekat di Oustaz Djily Diène, mu war ñoo présenté téere boo xam ne nii moom moo ko bind, di téere bu am solo, Jawahirul Nadim fi Balaaxatil Xadim. Xam naa sax mudir Ahmed Faye ñu ngi koy sant, mag mat naa bàyyi cim réew, ndax man amoon naa problème firi ko ci wolof, waaye noonu mu ko firee moom yaakaar naa ne mënuñoo am lu ko tane, mënuma cee jaaraat sax. Alhamdulilah, maa ngi doon tooñ rek mu xaadir bi di ko wax, ah, sa téere bii de xaw ma nu su koy firi, waaye ni nga ko firee macha Allah. Bu ko defee, ki nga xam ne nii moo ñu war a présenter téere boobu di téere bu am solo, ñu am ci tamit ñaari tawféex, mooy téere bi muy présenté moo ko bind, ndax loolu ak jàppandal la. Waaye ñaareel bi tamit kenn la koo xam ne ni bokk na ci daara ji, meññeentum Azhar la, meññetum Ansaaru Diin al Islaami la, ndax ñun ca Bawal yàgg nañoo ànd ak moom di liggéey liggéey bu am solo. Ki nga xam ne nii nag moo ñu war a présenter téere boobu ñu wax léegi, muy Jawaahiru Nadim fii Balaagatil Xadim, suñ ko bëggoon a xamale li ñuy wax na ghaniyun ani taarif, ndaw la, muy ndaw loo xam ne nii fii ci dëkk bii di Tuubaa fi la juddoo, fi la yaroo, waaye fi la tàmbalee am njàngaleem alxuraanam ak li nga xam ne nii mooy xam-xami arab yi. Mi ngi jaar ci loxooy góor gu sell ku ñuy wax Sëriñ Ahmadu Daam Sarr. Ginnaaw loolu tamit jaar na ci benn école bu ñuy tuddee Almaahid, Nuurul Maahid al Islamiya. Foofa fa la amee shahada ibtidaaiya ak i'daadiya, muy CFEE ak BFEM. Bi mu paree nag ci loolu, ci la ñëw fii ci Azhar ndaam gi ñu ne tey fii ñuy defee muxaadara bi, mu amaat fa BFEM, en même temps mu amaat fa, mu am fi bac. Bi loolu wéyee tamit mu continuer am njàngam, dem lycée Blaise Diagne, mu am fa tamit bac. Bi mu paree foofu nag ci la dem ci université Cheikh Anta Diop, continuer fa am njàngam. Ginnaaw bi mu amee bac ci Blaise Diagne, mu def fa licence ak master 2, moom la ñenn ñi di wax tey maîtrise. Ginnaaw loolu tamit mu jàll école normale, génn doon ab jàngalekat. Waaye loolu doyut, ba tey mi ngi continuer am njàngam ak am njàngaleem ba actuellement ni li ñuy tudde dirasatul ulya, mi ngi koy def doctorat, nekk ci deuxième année. Ñu koy ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nga ko yeggaleeg jàmm te mu jig la te mu doon njariñal umma islamiya bi yépp. En même temps université bii nga xam ne nii muy université Cheikh Ahmadou Bamba bii di UCAB, mi ngi fiy joxe ay cours yu am solo. Waaye loolu sax doyut, am na fi benn pàcc boo xam ne nii moom mii moom moo ko fi jiite, di Oustaz Djily. Bindkat la, gëstukat la, waaye ci biir mbindam moomu mu bind téere bi bokk na ci muy Jawaahiru Nadim fi Balaaxatil Xadim.
Amaan na tamit beneen téere bu mu bind di Jawaahirul Alsiniya fil Manzumaat al Xadimiya. Bu ko defee xismul xadamaat ad dirasiya moom la jiite fii, ngeen baal ñu. Li nga xam ne nii nag moom la war a présenté di téere bi, da ko tënk ci 11 tomb. 11 tomb. Tomb bu njëkk bi muy asiyaax at taarixi lil kitaab, contexte historique bi nga xam ne nii moom la bindee téere bi. Deuxième point bi muy sababu ixtiyaaril mawduul kitaab, muy li nga xam ne ni moo waral mu bind téere bi. Troisième point bi muy ishkaliyatul kitaab, problématique bi nga xam ne nii moom la téere bi am. Bu ko defee quatrième point bi, ahamiyatul kitaab wa ahdaafu, mooy quatrième bi. Cinquième bi mooy almanhajiyatul muttabaa fi tasnif. Bu dee sixième bi mooy as-su'ubaat, muy jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la téere bi am. Septième point bi mooy aljadiidu fil kitaab, mooy li nga xam ne ni moom moo bees ci téere bi. Huitième point bi ad dirasat as-saabiqa wa manzilatul kitaab baynaha, muy huitième point bi nga xam ne nii dana ko tanaawul insha Allah. Neuvième point bi muy point yépp am solo, waaye bii nag moo gën a amati solo, muy ihtimaamu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bil ulumi lugawiya, xaasatan fununul balaaga athalaatha, muy maani ak badia ak bayaan. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu di Cheikhuna al Xadim, ni mu yittewoo xam-xamey làkku arab, waaye rawatina nag ñetti làkk yi ñu wax ci balaaxa te ñu tudd ko léegi. Dixième point bi, ardu baad namazij al mustanbita min abwaabil kitaab. 11e point bi muy an nataij allati tamma tawassul ilayha baada tasnif wa nashr. Bu ko defee yii mooy point yi nga xam ne nii moom lañu Ustaaz Jiili Jenn war a wéele. Ñu koy ñaanal borom bi, yàlla na Yàlla ubbi leeru dënnam, yàlla na Yàlla leeral làmminam, ñun ñuy teewlu yàlla na ñu Yàlla defal dégg ak topp. Bu ko defee tamit xam naa alhamdulilah mel na ndaje mi ndajem jàngikat la, ndax téere moom buñ koy présenté li ci ëpp ña koy yittewoo mooy jàngkat yi. Kon danañu permettre, ndax bu ngeen xoolee yi ñuy tudd des fois da ci am ay tomb yoo xam ne nii pour nga mën koo firi ci wolof dafay jafe, waaye moom xañ na Yàlla defal na ko tawféex bu ci egsee, rawatina ci côté français bi dana gën a leer. Ndax fi ñuy jeexale, bu ngeen seetloo bi ñuy wax siira zaatiyaam, day mel ne moom alhamdulilah Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, day amandoo ay bac, day amandoo ay BFEM, day amandoo ay diplôme. Kon day wane nit ku bëgg diplôme la. Loolu tamit day pousser kon ne ku bëgg xam-xam la, ndax xam-xam bi moo lay pousser pour nga mën a am diplôme bi. Kon Yàlla na la Yàlla defal tawféex sëñ Jiili. Xam naa ngir ragal guddal dañuy yemadi foofu insha Allah, di la jox kàddu yi nga wéyale. Tafaddal mashkura.
Alhamdulillahi arrahman xaaliq al insani wa muallimuhu albayaan, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi ahli al ixsaan wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi duxuli aljannati min yawmi ahli min ahli al irfaan. Amma baad, ñi ngi tàmbali suñu waxtaan tey ci Sant ak gërëm d'abord ñi nga xam ne ñoo organiser bis bi tey, te mooy waa Ansaaru Diin, di kuréel goo xam ne jàpp nañ ne képp ku génn ci Al Azhar ci nga bokk, te lépp ndam wala wépp ndam wu ñu am ci nga bokk, moo xam participer nga ci, moo xam participer woo ci. Yàlla def na nag suñu participation ci xol moom yàgg naa, yàgg naa am. Suñuy xarakaat nag mën naa am néew na lool ci maanaam xaraka bi muy aljaamiatu sayfiya, waaye ndam la loo xam dañ koy tiitaroo ba fu ñu mën di nekk. Te mooy bisub dundal xam-xam boo xam ne, wala ay bis, ay bisi dundal xam-xam yoo xam ne néew na ci Sénégal ñu koy taxawal. Am na ñoo xam ne dañ ci taxawal benn bis di ko tiitaroo. Am ñoo xam ne mën naa am benn usbu, maanaam benn semaine lañ koy taxawal, dundal ko, di ko tiitaroo. Kon bu ñu gisee ñoo xam ne dañ koy taxawal lu mat 10 fan wala 15 fan, bis boo fi ñëwee jàngee fi loo xam ne mën naa am bi nga ñëw indaale woo ko, loolu pour man jar naa tiitaroo. Ndax ku ci participer ak ku ci participer wul te bokk ci Al Azhar wala maanaam nga bokk ci njabootu ñiy dundal xam-xam, loolu contentement ak fierté nga ci am. Ba tax na loolu mooy première cause bi tax ñu kontaan ci bis bi, bég ci. Loolu ñu ngi ciy ndokkeel ñépp, ndax yombut, surtout jamono ji, ndax rôle yi benn la. Téere bi ñuy présenté fi mu nekk nii ngir dundal xam-xam la, bis bi itam ngir dundal xam-xam la. Waaye li ci nekk mooy lu mel ni ab livre, nit ki mën na koo lire te lu ci bari ci li nekk ci biir du ko xam. Loolu moo waral tabax école yeeg université yeeg xeet yooyu. Léegi ard kitaab nag, nit ñi dañoo baaxoo woon rek ku bind benn livre daal ko exposé. Bu ko defee pour une première fois nit ñi xam ne livre bi génn na, ñu tuddee ko xaflu tafaani wala noo ko mën di tuddee, nit ñi ñëw après xam ne livre bi disponible na, ñu ko mën a jënd, jënd ko, ñu ci des dem. Waaye ci réew yu développé yi, journaux yi nga xam ne ñoo gën a mag ca réew ya, dañu dajale ñoom kutub yi nga xam ne taalif nañ leen, tànn ci min bayna tilkal kutub ay kutub yoo xam ne dañ naan yii moom dañ koy ard. Bu ko defee ñu woo ki nga xam ne moo ko bind, wala koo xam ne mulimmun bil fann lay doon, ñu woo ko ne ko kaay nga expliquer ñu, wala boog nga naqda, mooy critique. Loolu la ñu tuddee critique littéraire. Loolu raar na lu ñu am. Moo tax bu ma gisee ñu ne dañuy ard kitaab, ard kitaab boo xam ne laysa min qibalil muallif bi nafsi, waaye ay initiative la yoo xam ne benn groupe d'individus ñoo ko créé ne ñun kat dañoo bëgg a ard kitaab bi. Loolu mooy ñaareelu cause bi nga xam ne moo waral suñu contentement ak suñu fierté ci yëf yi. Ñuy ñaan Yàlla nag mu bañ a dakk, ndax hunaaka iddatu muallafaat yoo xam ne nit ñi taxawal, taalif nañ ko, mën na nekk téere waaye mën na nekk leneen loo xam ne ci xam-xam lay wax. Ardu ko day am solo, ndax ñëpp amuñ ci accès, surtout lu mel ni téere moom fii, ndax téere bi moom daanaka am na ñoo xam dañu koy jënd sax denc. Am ñoo xam ne ñu ngi ak livre bi, waaye bu ñu teewee ci ard bi lañ ciy jariñoo, mën naa am ba ñoree livre bi rek jariñoo wuñ ko ci woon. Loolu lu am solo la. Ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla tawféex ak najaax ba li ngeen séntu ci exposé bi ngeen am ko. Suñu exposé wu tey nag, comme ni ko Sëñ Mahmoudan waxee léegi, ay point, ay poñ yu xaw a bari la, ndax lu mel ne 11 poñ, boo bëggee poñ bu ne nga taxaw ci dina xaw a kii. Waaye li am solo rek mooy poñ bu nekk lañ ci jublu ci ak leeral, Yàlla may ñu kattanoon ñu réussir ko ba mu leer ci ñu koy dégg. Li ci njëkk mooy contexte bi, mooy as-siyaqu taarixi lil kitaab, le contexte historique du livre wala boog de l'ouvrage. Téere bu ne bu ñu koy bind, dafa am lu tax ñu koy bind, maanaam munaasaba bi tax ñu bind livre bi. Munaasaba bi liñ ci gën a jàpp, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko fii ci ñi nga xam ne ñi ngi dund xam-xam, mooy Sénégal moom dafa bokk ci pays yi nga xam ne ñoo gën a soxla ay production ci wàllu livre. Lu tax? Mooy ay courant yoo xam ne day jóge ci yeneen réew di ñëw ci réew mi, te courant yooyu li ko fi indi, maanaam ay aqaid, ay gëm-gëm la yoo xam ne ay nit ñoo ko sos. Te sos googu ñu ko sos, bu fekkoon dañoo toog di ko pratiquer yem ci, maanaam du egsi. Waaye ñu dañ koy taalif, bind ko ay livre, bu ko defee mu ñëw fi ñu koy jàng, mu dem ci yeneen pays ñu koy jàng. Loolu nag dafa contaminer Sénégal ci côté, maanaam fii bari na ay aqaid ak ay afkaar yoo xam ne juddoowu fi, màggewu fi, dañoo jékki-jékki rek gis ko.
Te loolu ay téere la yoo xam ne dañ koy jàng, maanaam afkaar yooyu dañ koy jàng ci ay téere gëm ko. Li ko mën a xeex mooy taalif comme ni ñooñu taalifee. Loolu rek la, amul beneen wasita boo mën a jaar pour mën a fanq loolu, amul. Bu fekkoon télévision la, ñu ardu benn film, nga bëgg ko contrer, da ngay ardu film comme ñoom, parce que foofa nga leen di xaar. Ginnaaw ñoom ci film lañ ko gis, fañ ko gisee foofa ngay dem xaar ñoom. Waaye yëf yi du yëf yi télévision, du yëf ñoom, dañuy liir ay kutub, am ci siqa, surtout am njàng, marxala boo toll, téere ya ngay jàng da nga ci am siqa. Nag gone yi di jàng al muslimu saghir rek ay mutaalaa, ñoom luñ jàng ci téere bi, bu ñu demee seen kër dañu yaakaar ne loolu moo wér. Marxala mutawassita ba jaamia, fi nekk jaamia da ngay ñëw, professeur yi jàngal la, nga dem gëm ne loolu moo wér. Doo am ruuxu naqd gi nga war a am, nga xam ne lu ñu la mën a jàngal da nga koy critiquer intérieurement, loolu doo ko am, da ngay jàng di gëm. Léegi nag ñun dañoo toll ci jamono joo xam ne fi mu ne loolu lim ñu jural ci ay wopp dafa bari tellement, loolu dañuy inciter ci ñu war a taalif la. War a taalif nag taxut a taalif. Waaw, faaw nga boole war gi ak man gi. Man gi mooy man gi ay jawaanib yu bari la. Da cee bokk li ñuy wax ay moyens yoo xam ne moo lay permettre nga mën a kii, mën a fànn bi ngay bindee aussi nga maîtriser ko. Loolu ay dawaa lay tamit ci jàng. Loolu dafa war a pousser nit ki ci mu jàng. Njàng moomu ñëwati doon benn problème, ndax boo bëggee jàng, y a pas mal d'obstacles yoo xam ne boo juddoo rek mu ngi ci sa kanam, ne la force lii ngay jàng. Fii ci Sénégal en tout cas, Sénégal moom, boo juree sa doom bëgg ko jàngal diine wala wàllu pas-pas wala yooyu, am nga problème. Waaw, ay muarqilaat xayru muntahiya ñooy taxaw ci sa kanam ne la kii yóbbu ko ca fee mu dem jàngi lee, kii de maanaam du jàng aqida. Kooku nag sax moo gën a yomb a détourner, waaye loolu beneen aspect la, ndax ñoom il suffit sax, waxuma sax livre, mais il suffit ñu dégg benn waay, ñu gis benn waay muy def dara rek, ñu toppandoo ko ca. Waaye man mustawa bi may waxee mooy ki jàng ba am benn niveau bi, di gis ay kutub, di ko liir, di ca gëm loo xam ne loola bokkut ci moom. Ma ne benn solution lañu am pour mën a contre loolu, mooy nga taalif kutub yu tolloog mustawa kutub yooyu nga xam ne ñoo ko sànk moom. Bu ko defee mu mën a def muqaarana baynaha, bu ko ci ëppal njariñ mu jël ko. Loolu moo tax contexte bi ñu bindee livre bi, loolu moo ñu poussé ci ñu bind ko. Loolu aussi lañ doon dund ñun comme ñeneen ñu ne. Ni ñu ko dundee, lu yomb a expliquer la. Ñun ñi yëpp yaakaar nañu toog fii dundee nañ ko noonu, parce que Sénégal lañ jàngee. Mooy da ngay dem école, ñu war laa jàngal diine, di la ko jàngal ci langue arabe. Loolu mu nekk benn outil bu am solo boo xam ne maanaam day gaaw boo ciy jàng diine. Loolu nag c'est ijaabi. Ñu war laa jàngal nag langue bi wala saqaafa wala maanaam saqaafa wala xadaara wala matière bu mën di doon. Ñu ne la ba tey ni ñu la jàngalee woon alxuraan ci arab, ni lañ lay jàngalee discipline yooyu wala matière yooyu ci arab. Nga ne waaw, bismillah. Ñu indi arab bi di la ko jàngal, defaale ci yow saqaafa, te doo ko bañ, parce que langue ku ko langue mooy ndabul culture. Saqaafa boobu ñu doon def ci ñun nag, nga xam ne ñun ñëpp jaar nañ ci. Boo bëggee way, faaw nga jàng ay saaga, mu neex la ak mu naqaril, ay saaga ngay jàng pour way, pour mën a way. Boo bëggee nekk ku naabix wa baari fi fannil adab, faaw nga jàng ay saaga. Dañ la da ngay dégg ay saaga. Man sax dégg naa benn kilifa bu mag ci yoon wi, nee nañ ma li tax jàngut al muallaqaatu sab'a, nee na jàngu, nee na moom jàngoo ko ba léegi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo koy jàng da ngay déglu saaga ba mu jeex, bañ ko commencé laa ko baax. Waaw, al muallaqaatu sab'a te bokk na ci tane ni que arab yi, al arabul jahiliya, ñoom seen mbind yi muallaqaat yi ci tane, mbind yépp muallaqaat yi ci tane, moo ci tane, moo ci gën a set. La ca des te bokkul ci muallaqaat yi, loolu fi mu nekk nii, maanaam boo koy déglu da nga naan ñii dëgg dëgg ay jaahiliyuun lañu. Léegi nag loolu ñu ne la force bu balaa nga dégg arab di nga ko jàng. Léegi ñun fa ma baalu naa ñun ñi nga xam ne bëgg nañ jàng arab te bëgguñu yanu ci culture boobu. Léegi parce que al lughatul arabiyya moom min ulumil wasaa'il, du ilmu maqsad, du looy jàng di ko jëfee, da nga koy jàng di ci wéeru di jàngaat. Nga ne barrage la, boo déggul arab lu bëree bëree bëri ci xam-xam yi da lay rëcc, te pour nga dégg arab boo moytuwut di nga daanu ci kàmb. Léegi ñun ñu am nag dawru taalif loo xam ne en tout cas benn aspect ci aspect yooyu boo ko bëggee jàng mën nga cee jàng te doo Te doo dund loolu, te doo dund loolu. Ñun mënuñu ko, ndax ñun taalifuñ, ibdaaun min xaysu tasnif, maanaam ci bu fekkee répartition yi min xaysu tasnif la, ñun binduñu téere boo xam dañoo tasnif, maanaam indi benn xam-xam bu bees wala déedéet. Waaye Yàlla dimbali nañu ba ñu am ci suñuy cosaan, parce que cosaan la. Loolu itam bokk na ci liy def différence entre livre bi ak peut-être yeneen livre yi. Tasnif, am nañ ay mag yoo xam ne tasnif nañ, te loolee ñu tasnif mën naa nekk xayaali, mën naa nekk mawdu yi, mën naa nekk lu mën di doon. Ñoom ñi ñu ci doon waxal mooy ñun. Ñun ñu am ñaari devoir. Devoir bu njëkk bi mooy décortiquer seen message yooyu d'abord, parce que nit buy wax ak yow te xamoo li muy wax, pour man wax ji amul njëriñ. Léegi ñun ñi ñuy wax lan lañ, ñoom ñi ñuy wax lan lañ ñu bëgg a wax ci biir message, boo jàngut doo ko xam. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu ñu ko xamee ba pare, jamono day dox, ñoom mën naa am contexte bi ñu doon waxee, contexte bi changé na, contexte bi changé na. Fi mu nekk, bu ñu ne la woon ban téere la Sëriñ Tuubaa bind ci balaaxa, mënoo ko génne, mënoo ko génne. Pourtant bind na ci balaaxa, waaye bindu, maanaam tasnifut ci balaaxa. Kon ñun dafa bokk ci suñu rôle, ginnaaw moom dafa yitte woon balaaxa ak yu mel noonu te bindu ci, suñu rôle mooy ñu bind ci, wane loolu nga xam ne ay jawaahir la. Moo tax ñu tuddee ko jawaahiru nadim. Ay jawaahir la yoo xam ne bu génnut kenn du ko xam. Loolu itam beneen rôle la. Yemut ci balaaxa, def nañ ko ci alsuniya, mu lisaaniyaat, def ishaara tuuti, waaye am na yu des yu bëree bëri yoo xam ne boo liiree mbind Sëriñ Tuubaa da ciy fees dell dell dell, waaye Sëriñ Tuubaa tasnifu ci. Léegi ñun nan lañuy def? Est-ce que dañuy toog rek di jàng, di continuer di dem? Ñu ngi jàng di continuer di ami diplôme, di jàng yeneen xam-xam yi, di ko dégg, waaye duñ ci ibdaa. Donc loolu mooy li ñu doon dund ba tax ñu yëg ne daal taalif téere ci naaxiya bi moom jot na, jot na. Loolu mooy contexte bi nga xam ne ci lañ doon, ci lañu fekk. Loolu mi ngi nekkoon 2018. 2018 ak léegi war naa def 5 ans xanaa, environ 5 ans. Waaw, léegi téere bi def na 5 ans, nekk ci taba saaniyaam. Taba saaniya bi jeex na xanaa, taba saalisa la ñuy wax. Yàlla dimbali woon nañu, première édition bi, bi ñu defee xaftafanil kitaab la jeex. Ñu ne kon lii kat yitteel na nit ñi, nañ ci jéem a góorgóorlu, jéem ko kiyaat, jéem ko imprimer waat une autre fois. Ñu imprimer waat taba saaniya bi, moo gën a yaatu, defoon nañ ci lu bari. Te ba pare di ngeen ko dégg gis ci son baat yi, maanaam fii taalif yi yombut, munoo fexe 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 ba taalif yi jaayee ko lu yomb, mënut a nekk. Bokk na ci obstacle yi gën a rëy mooy téere bi dafa seer, li ñu ko jaay dafa seer. Léegi te yéene nga ko nit ñi ñu bëgg cee jot, parce que yow xam nga contexte bi ñu dund, wóor na leen soxla nañ ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii maanaam ñëwagul, waaye ba tey ji contexte bi ñu ko bindee woon mooy contexte bi ñu nekk nii rek doyut. Ba tey ñu ngi soxla ay jawaanib yoo xam ne tastaxiqu dirasata wa taamiq. Léegi nag en 2018 ak léegi, ñaareelu édition bi lañ fi def. Ñaareelu édition bi su jeex na, benn livre bi moo ci desoon, dama ko bañoon a jox, dama ko bañ a joxe ndax mu nekk fi patrimoine, mooy livre bi. Loolu mooy historique bi. Léegi waaye li ma ci ëppal solo ci historique bi mooy ñu xam ne fi mu nekk nii moom, boo bindalut sa bopp, ay nit bindal la, ñëw jox la, te da ngay consommer, mu neex la ak mu naqari la, mu neex la ak mu naqari la. Mbind mi sax li ci gën a bon mooy bu fekkoon ne yaa ko jënd di consommer, nga dañ koy jënd indi ko ci suñu école yi di ko jàngale te doo ci mën dara. Ñi ñu koy jàngal ñoruñu. Nawaaxi yépp laa wax na balaaxa moom da di dafa xaw a raar ba nga xam ne même ci réewu naar yi da ngay day raar nga gis ku taalif ci balaaxa. Voilà, donc ni ma koy layalee nii, boo demee feneen lay gën a, loolu laa bëgg a wax. Boo demee ci yeneen majaal yi sax ci ngay gën a gis li may wax nii, ci nga koy gën a gis. Ñun majaal boo xam ne daanaka fi mu ne ñun amuñ ci benn position, ñun dañuy jox rek ñuy consommer. Loolu itam contexte la boo xam ne contexte bu jar taalif, maanaam contexte boobu boo ci nekkee taalif ci waajib la. Noo ko taalifee baax na, ndax ñetti façon taalif yi muy at taaliful ibdaai wa taaliful qaayim ala al jamaa wa taaliful manhaji, benn bu nekk la lay wutale ak sa morom mooy contexte bañ koy taalifee. At taaliful qaayim ala al jamaa taalif la boo xam ne kenn sartu la ngay sukkandiku ci manhaj ak ci kii taalifal, parce que boo taalifut du baax. Yaa ngi xam-xam boo xam ne boo ko taalifut day sànku.
Parce que yow xamoo kañ ngay faatu, wala yaa xam nga loo xam ne am na problème buy ñëw, boo taalifut gone yi danañ liire ji loola, te buñ ko liiree musiba am, te yow lañ gën a gëm waaye amoo téere. Ndax suróot yi moom bariwut. Loolu moom jàpp naa ne ci contexte boobu ba léegi jógewuñ ci, moo poussé woon ñoom al imaamu Shafii bi ñu bind usul ak nga xam ne ñoom mooy li gaa yi wax ne laysa min da'bil muhassilina naqdul mutun. Maanaam ñiy taxqiiq yi duñ la naqd, laysa min da'bil muhassilina naqdul mutun, kenn du la naqd, parce que li ngay def da nga koy def par amour ak par détermination. Maanaam da nga déterminer rek bëgg ko def, waaye amoo outil la ko war a tax def loolu. Des fois sax mënoo ko tab, waaye nga lijjanti lijjanti ba bind ko ci benn maxtuuta wala quelque chose comme loolu dafa war, ndax contexte yi moo ko laaj. Loolu bokk na ci li tax ñu taalif ko. Li tax ñu tànn mawdu bi mooy deuxième point bi, mawdu balaaga, balaagatu Seex al Xadim, maanaam bi funuuniha salaasa, jàngat ci bayaan, maani ak badia, ndax ñetti fan yooyu mu am ci balaaga moom yomb naa expliquer. Ndax bu ñu nee balaaga, am na ñu ne mooy ajallul ulum, ku mel ne Az-Zamaxshari, Jaarullahi Az-Zamaxshari, moom nee na moom balaaga mooy ajallul ulum, maanaam xam-xam yépp moo ci gën a màgg. Expliquer ko léegi, li muy expliquer aussi neex na comprendre. Waaw, boo demee ci muqaddima, laa yatasadda minhum ahad ila dirasati hadha al ilm, amut ku nee na moom jàpp ne nit am na fitu naan da ngay jàngat alxuraan te dégg ko balaaxa. Très simple à expliquer. Yadullahi mabsuutatun, nga ne ah, yadullahi mabsuutatun, bal yadaahu mabsu, Yàlla saxal, bal yadaahu mabsuutataani, nga ne ah, kon Yàlla am na ñaari loxo, parce que dégg ko balaaxa. Problème, yadullahi fawqa aydihim, parce que dégg ko balaaxa. Tax ci télé bi des fois ñu dégg magum Yàlla jëmm mu toog, ñu koy naw ci xam-xam, mu ne Yàlla day saaga. Ñépp dégg nañu ko, parce que déggoo balaaxa, déggoo balaaxa, maanaam jàng leneen, waaye firi alxuraan moom waru la, parce que xamoo ko. Yàlla day saaga, ñu ne ko waaw, mu ne lan mooy nangam, daal tudd lu ñaaw. Ñu ne ko loolu, mu ne li ma wax nii, li Yàlla wax gën a garaaw. Ñu ne ko lan, mu ne yuwalluuna dubura, waaw, fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Fa qutia daabirul qawmi alladina zalamu, ak la ca nekk ni mu riche wax jooju. Waaw, yaakaar ma ne contexte bi nañu may ñu expliquer bi. De toute façon, Yàlla wax na ci ñaari mbir yoo xam ne bu bëggoon a wax ne dama leen a duma, du demee noonu. Bu ko waxee woon neneen ne dama leen duma, maanaam Muhammad duma na yéefar yi, wax ji du mat. Bu ne woon Muhammad duma na yéefar yi te yéefar yi dañoo daw, dana gudd. Mu boole ko ci ñaari baat, maanaam fa qutia daabir, xam ne gis nga ci ne dóor nañ leen, gañe nañ, maanaam kon yéefar, jullit ñoo gañe yéefar yi. Ñaareel mooy bi leen jullit ñi gañe, am lu ci Yàlla expliqué waale, mooy dañu leen a duma ba ñuy daw, ñu dóor leen a gañe. Parce que ku ñuy jam fi dubur mooy da ngaa wane ginnaaw, ku ñu jam ci kanam kooku mooy daabir bi. Kon daa am lu ci Yàlla bëgg a wax, daa bëggoon dañu leen duma ba ñuy daw, ñu wane ginnaaw, ñu door leen a rey. Waaye waxut ay daabir jublu ci ay taar rek, ay yooyu, parce que déggoo te moo fees dell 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 ci alxuraan. Ba aaya boo jël am na suura balaaxiya wala ay suwar balaaxiya. Moo tax Zamaxshari wax loolu. Léegi nag ulamaawu tafsir ñoom ñëpp dëppoon nañ ci ne alxuraan moom mënoo koo tafsir te déggoo balaax, c'est impossible. Am nañu ci yokk manteq, am nañu ci yokk, waaye am nañu werante foofu, waaye balaaxa moom kenn werantewu ci, kenn werantewu ci. Léegi nag kon bind ci balaaxa pour man daa bokk ci, bu dee balaaxa moo gën a bokk na ci xam-xam yi gën a màgg, bind ci day bokk ci mbind yi gën a màgg. Ndax bind ci itam, boo gisee bind moo xam ne daa màgg ak mu màggut, pour man fi nga gën a am détermination pour bind ci mooy bind ci li nga. Loolu bokk na ci li tax ñu tànn balaaxa bi. Diraasa ko ci si Ahmad Bamba, ndax jànguñu ba jàngul balaaxa comme ni ñu ko defee ci yeneen kutub yi. Loolu ñu diraasa ko ci si Ahmad Bamba, loolu aussi pour man du jafee expliquer. Mooy Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ne alxuraan ay wéttalam, alxuraan ay dëkkandoom, alxuraan ay xaritam, alxuraan ay soppeem. Waaw, moo koy faj sax, mooy médecin. Waaw, léegi koo xam ne nag yéppam alxuraan la ko jox. Waaw, ci muqaddimat am daax sax dañ gis sama lépp alxuraan la, sama lépp. Koo xam ne léppam alxuraan la nag, Xam-xam boo xam ne dafay yombal doomu aadama mu mën a accéder ci alxuraan, xam-xam boobu lu ko yitteel la, mu wane ko itam. Waaw, da ko wax bi saklin sarix. Mais Sëñ Tuubaa dafay wax ne an naxwu wal arud wal bayaanu lii si lubat, lii su libat wali biha ayaanu. Al naxoog bayaan, bayaan mooy ñoo, parce que mag ñu mag njëkk ñi fi nekk balaaxa ñu ci bëri dañ daan wax bayaan, fekk funul balaaxa ñett yëpp lañ ci jublu. Moo tax ñoom ya Abu Yaqub Yusuf as-Sakaki, ñoom ñu njëkk a bind, ñoom ay Abdul Qahir al-Jurjaani njëkk a bind ci balaaxa. Abdul Qahir moom moo njëkk a bind, topp ci as-Sakaki. Ñoom ñëpp bi ñu bind da gis partie boo xam ne dañuy wax bayaan te fekk loolu la Sëñ Tuubaa di wax. Bind na fépp: baaraka lil badiu fi luzumi wa fi jinaasi bi dawil xayzumi. Jinaas nga xam ne min ilm badi, luzumu ma la yalzam min ilm badi. Nga xam ne kon bayaan bi muy wax du bayaan dong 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 dong, mooy bayaan bi am ñetti baab, te mooy tasbihi naw, majaasi naw, kinaaya, ni ko al Axdari waxee. Waaw, fannul bayaani ilmu ma bihi urif tadiyatul maana bi turqin muxtalif wuduxuha waxsuruhu fi thalaasa tasbihi naw, majaasi naw, kinaaya. Loolu mooy bayaan. Waaye mag ñi bu ñu waxee bayaan jubluñ ci ñett yooyu, tasbih, majaaz, kinaaya, déedéet. Des fois ñu wax ko jublu ci bayaan googu ak lu ñu tuddee ilmul maani mu ñaareelu xaaj bi, ak lu ñu tuddee ilmul badi mu ñetteelu xaaj bi. Ñett yépp la moo intéressé woon Sëñ Tuubaa. Di nga ko gis ne mawdu par mawdu lay jël naan bii de dama cee Yàlla dama cee may. Mooy li ma wax léegi ci baaraka lil badiu fii luzumi, mooy luzum ma la yalzam min ilm badi wa fii jinaasi. Yàlla damaa barkeelal ci suma luzum ma la yalzam. Bu ma luzumee rek Yàlla def ci barke, bu ma jinaasee Yàlla def ci barke. Baaraka lil badiu fii luzumi wa fii jinaasi bi zawil xayzum. Zawil xayzum mooy bi barakati Jibril alayhi salaam. Léegi loolu mooy li tax li ñu gën a xiir, ndax am na yeneen yoo xam ne des fois nga bëgg nga ne ma xam-xam bi da bëgg naa ko bu ma doon taalif, waaye bëgg gi ñu bëgg moom loolu moom moo ci gën a tuuti. Waaw, li ñu ci gën a intéressé mooy jëmmi balaaxa yi, maanaam solo si mu am. Beneen bi mooy Sëñ Tuubaa ni mu joxewoon yitte balaaxa, joxu ko beneen xam-xam, amul beneen xam-xam bu mu ko jox ci wàllu taalif laa wax. Ndax moo wax na ne alxuraan a gën ak la koy jàngat muy tafsir ak wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxid rabbina ala ittifaaq. Kon tawxid a gën, tawxid rabbina ala ittifaaq, tawxid a gën. Wa ba'dahu tafsiru lil quraan, après tafsirul quran doolu, mais tafsirul quran foofu la, foofu balaaxa day dugg. Am na sax ci ginnaaw na wala aadaatu te aada adawaat yi ci la balaa, waaye balaaxa dong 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 dafa dugg ci tafsir la, parce que mënoo tafsir te déggoo balaaxa. Donc loolu moom bokk na ci li ëpp solo ci li ñu poussé ci ñu muy ñaar yooyu, mooy jëmmi balaaxa daf mënut a ñàkk, sinon danañ firi fireeti fireeti, maanaam nit ñi ni ñuy firi alxuraan fi mu nekk da ngay gis ne tafsirul mujarradun anil balaaxa, ñu leen neex la ñuy firee. Man amut laa wax benn tafsir daanaka fi mu nekk booy déglu ci rajo bi te doo gis ne waa ji day jàdd. Yàlla xam na day jàdd, maanaam la mu war a wax du ko wax, du ko, parce que afalaa yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Alquran moom da ngay teset du ni ko Ibnu Abbas wala Ibnu Mas'ud firee woon donc déet na mu ko firee. Almaraaxi bi mu ñëwee da caa d'accord, waaye da caa yaatal, da koo yaatal. Fi adna al ard, alif lam mim gulibati rum fi adna al ard wa hum min ba'di ghalabihim sa yaghlibuuna fi bid'i sinin. Kooku adna al ard mooy li gën a jege, werante néew ci, comme ni ko Ibnu Abbas, comme ni ko ñeneen. Niveau boo egg ci balaaxa la ngay jàng, boo ñëwee fi di nga ko fekk. Amoon naa ñu ma doon jàngandool sax, bu ñu def révision li ñu daan jàng moom yëfi naar la woon. Ñu bàkk kat xam naa dina ci xam dara, ñu yëfi naar la ñu jël jàng, waaye buñ dee def révision des fois ñu ne ma saa yi balaaxa beeg waaw man fiq beeg yooyu. Léegi bu ñëwee bu ñu réviser, man samay bayit laay ñëw di indi. Benn bayit bu ma ko jàngalee day leer nañ, nga xam ne yëf yi du am na leneen lu ci ne. Waaw, parce que tamit almurabbuun comme amsaali alustaas Ndongo Mbay wala xam nañ ne tamthil ci li la gën a jege moo ci gën a yey, parce que gis nga ko, dund ko. Waaw, foofu ngay tàmbalee sax ma ngoog. Waaye di tamthil nit ki tàmbalee ca du comprendre li ngay wax. Donc di jox nit ki ay namazi ak amthila ci loo xam dund na ko, da koy daal di comprendre. Bu ko defee day yaakaar ne sax loolu sax dana la xaw a jay, nga yaakaar ne yow yaa dégg, déedéet, waaye fi ngay jële moo jege, fi ngay jële moo jege.
Comme fi nga jël dafa jege nag, yëf yi du am problème. Bëgg a rooti fële ñëwati, nit ki balaa nga koy dunduloo jaww jooju rek problème day am. Donc loolu lañ ci jublu woon, ñaar yooyu. Escalier bi daal mooy dirasa al balagha bi fununiha salaasa, jàngale ko, wasf ko, moom la ñuy wax manhajiya wasfiya, wasf ko ba loo ci dégg nga xam ne ah, lii mooy nangam. Aljinaas nga ne ah, ba ma liiree livre bi xam naa ne ndakate jinaas mooy nangam, tibaax mooy nangam. Man dama daan dégg jinaas ak tibaax rek, ah, tey xam naa ne tibaax mooy lii, jinaas mooy lii. Boobu mooy premier bi. Deuxième objectif bi mooy nga xam ne am si la yi ñu indi, waa ji ko indi ayatun min ayatillah fi nasji alfaz. Sama classe bi nga xam dañoo bëgg Mutanabbi, bëgg Mutanabbi, bëgg ko al Mutanabbi, Abu Tayyib Mutanabbi saa mi ngi yëg dara. Waaw, ñoom dañu bëgg Mutanabbi soora, ndax moom itam Yàlla da koo may. Waaye ñun xaw li tax ñu xam ne Mutanabbi, xool fi ñu nekk ak fa Mutanabbi dëkk. Waxuma sax fi mu dëkk, mais contexte bu mu doon dund, nga xam ne ci al fatratul abbasiya la doon dund. Jamono jooju wéy na ay siècle, mais ñun ñu taq mu bëgg ko ba nga xam ne fu ñu toog di ko waxtaanee, ndax dañoo amul luñ ko yokkal, amul dañoo wax, dañoo ne dañoo wan lim def rek. Dañoo ne lii la Mutanabbi def, lii la Abu Nuwaas def, lii la Abul Ala il Ma'arri def. Al balagatul waadiha bi ñu jàngee ñun ñëpp, daanaka fi mu ne majeure partie balaaga ñoo fi ne: Abu Faris al Hamadani, Abul Ala, Abu Nuwaas, Abu Tayyib al Mutanabbi. Abu rek ngay dégg, Abu Tayyib al Mutanabbi mooy ñooñu duñ. Bu ko defee nga yaakaar ne al Buxturi, nga ne ñii moom ñii daal ñoo moom balaaxa, te fekk moomuñu balaaxa. Nuusi ali nuuru lisaanil arabi la Sëñ Tuubaa wax. Langue arabe moom dañ Yàlla da koo nocc jox ma. Kaana yatasarraf fi lugat bi lugatil arabiyati kayfa yasha, waaye mënoo koo xam parce que expliqué wuñ la ko. Pourtant yaa ngi koy romb sax, yaa ne qad fakka kabla, qad batha fadla, fa durru walla wa nafu jaay. Am na sax laf wan nasr ci biir, ci boo liire liir di nga ko gis ni muy laf ak nasr ci biir xasida gi, da nga naan waa lii moom ni ñu koy tekkee. Waaw, day wax ba jeexal, nga ne wax jeex na, ndaka de wax jeexut. Afaal yi la tudd, faayil yépp mu denc ko, wala maful bi yépp mu denc ko ba bay du jeex, mu door ko indi ci weneen bayit. Te loolu di lu neex ci balaaxa loo xam ne wasu nañ ko bu yàgg, waaye yow xamoo ko woon. Waaw, wala boo comprendre doo da ngay lire Mawaahib de, waaye Mutanabbi mii dem jàmbaar, fekk Mutanabbi ak ay moromam lañ def li kii def jegewuñ ko sax, waaye lii xamoo ko. Annaasu a'daa'u ma jahilu. Nit lu mu xamut da koy noonu. Loolu moo ci nekk. Loolu moom duñ ci taxaw ak am si lay jegeel ko ba nga xam ne kiy jàng du sonn. Dañ naan ko waa yow dañoo bëgg nga indi jinaas ak tibaax, waaye jinaas ji ak tibaax bi yépp da nga indi benn bayit boo xam ne jinaas da ci nekk, tibaax nekk ci. Du daw ba sori, du ba sori ci ay Mutanabbi yooyu naan li jammilan na zahiri wa batini bi tahiri yaa maaxiyan kabairi bi jaahi wala mami. Nga ne ko ana jinaas, mu ne tahir ak zahir. Nga ne ko ana tibaaq, mu ne la baatin ak zahir. Da ñaar yëpp indi naa ko. Loolu maanaam loolu nga xam ne doo sonal nit ki di ko wax naan ko muy chercher ci à plus loin. Loolu moom moo bokk na ci objectif aussi, parce que mokkaloon na ko bee ñaari mbir la day jàngiwaat pour mokkal, pour mën ko indi, door a indi am si lii moom mokkaloon na ko moom. Loolu boobu liggéey fekk def nañ ko ba pare. Léegi li nga koy def mooy expliquer ko madmunul kalaam, mu mën a comprendre. Loolu itam bokk na ci li tax ñu kii ko, maanaam bokk na ci li ñuy traité mooy escalier bi. Importance ak objectif yi, daanaka importance bi mën nañ ci bañ a taxaw, parce que livre bu ñu bind ci benn fànn, importance ba mooy bu fekkee mawdu bañ cay munaawala wala tanaawul, boo bëggee mawdu ba am na solo, xamal ne yëf ya bu jaaree yoon am na solo. Bu dee lu ñàkk solo lañ ca traité, boo moytu yëf yi même bu baaxee sax yëf yi day ñàkk solo. Loolu moo ci nekk. Bu fekkee ne balaaxa lañ ci traité, te balaaxa am na solo parce que alxuraan am solo moo tax, te alxuraan lay jàngat, yëf yi mën na am solo. Dañu jàpp nañu am na importance parce que le fait qu'on traite un sujet boo xam ne tedd na, yëf yi même bu teddul sax dañ ko idaafa ci téere bi, dañ ñuy jàngat lu maanaam buñ idaafa mbir ci mbir. Maanaam Sëñ Tuubaa des fois mu ne mu idaafa boppam ci yonent bi, nga ne waa lu tax waxut Ahmadu, mu wax Xaadimul Xadim? Lu tax fii waxut xaadim? Des fois mu ne lu tax mu jëfandikoo wenn tur du Xaadimul Xadim? Nga ne lu tax, wala Ahmadul Xadim, wala nga ne lu tax? Loolu aussi balaa nga koy jàngat, lu ñuy wax mutabaqatul kalaami li muqtadal xaal. Faaw nga jàngat lu ko waral.
Am na benn waay mu ne ma damaa mer lool. Ma ne ko loo mer? Mu ne ma daa am benn waay boo xam ne nee na ma Sëñ Tuubaa arab yu yàgg lay làkk, arab yu yàgg lay làkk. Mu ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ma nee na ma ay sarmadan lay wax ak sarmadan. Te moom fi mu nekk am na siqa ci waa ji. Ma ne ko sarmadan bu yàggee Yàlla yàgg, parce que ja'ala Allahu lakum layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullahi yatikum bi laylin taskununa fii. Sarmadan di wax Yàlla di wax Sëñ Tuubaa. Mu ne man kay yooyu yëpp xamante ma ko ci. Ma ne ko wax moo tax jarut mer, waaye li ñu wax mënu ko analyser. Voilà, donc yëf yi loolu la. Dañ ñëw ne la kii mënut. Waaw, mooy li ma doon wax léegi ci tayaaraat yi nga xam ne mooy ñëw, courant yi, diw mënut, waaye mënu ko wedde, parce que dañuy indi sax téere boo xam ne boo ma bind ci téere ne la diw mënut. Des fois ñu bind téere ne la diw ab musrik la, musrik. Loo ci man? Yow xamoo israak bu ñu ne la ma huwal israak, looy weddi te xamoo ko? Al xukmu ala shay far'un an tasawurihi la ulama al manatiqa di wax. Al manatiqa di al xukmu ala shay far'un an tasawurihi. Ulama al usul ak ñëpp dañ ko àbb qaida mantiqiya. Mbir balaa nga koy xukm day fekk nga am ci tasawur. Il faut nga am imagination yëf yi ba pare door a àtte, doo doxal nisba baynahuma. Xamoo ko, yow xamoo ko. Balaa ngay àtte da ngay xam yow xamoo. Fi nekk mënoo weddi kenn. Même bu ñu ne la sëñ bi xamut balaa mënoo ko weddi. Xanaa nga gàddu ab téere balaax rek dem na ko téere balaax ngi, waaye yow fi nekk mënoo ko argumenté, mënoo ko argumenté, mënoo ko argumenté. Te bari na, bari na, bari na lool loo xam ne sëñ bi wax na ko, waa ji ne la sëñ bi fii njombe la fi wax. Loo ci man? Ngay daanoo ko ay jël ak loolu rek nga ci man, parce que li mu wax boo ko xamee nag ne ko yow yaa xamul dara, yaa tuuti niveau, kaay ma jàngal la. Waaye kon loolu moo ci am solo lool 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 daal. Bokk na ci ahamiya yi nga xam ne gis naa ne sàkku nañ ko ci te am na ko. Ban méthodologie lañ ci topp? Wasf, taxlili. Waaye gis nañ ne aussi mën nañ ko réussir foofu bi shaklin adaq que buñ ko traité woon feneen, ci lu mel ne manhaj muqaarana ak xeet yooyu nga xam ne da nga naan te ma Mutanabbi ak sëñ bi ko dàqawee wala xeet yu mel noonu. Maanaam nañ ko defee noonu, waaye loolu pour man amul sens. Waaye boo waxee lii rek teg, ku jàng beneen shaa'ir ñëw jàngaat kii, di nga mën a defal sa bopp muqaarana. Moo tax ñu bàyyi manhaj muqaarana ak manhaju taarix yi, parce que taarix yi moom moo ñu sonal lool ñun murid. Sëñ bi jaaroon na fii, defoon na lii, doo ci def benn taxlil, doo ci yokk dara, doo ci leeral dara. Sëñ bi demoon na fii, waxoon na diw lii nangam. Daanaka man a aj ak a'zamul kutub al muallafa fii fi tariqa kutubun tamilu ila al janib taarixi. Waaw, historique nag baax na, waaye pour man benn version bu véridique jarul bindaat. Waaw, ñu jéem a analyser. Moo tax ñu ne nañ ko analyser, man jël manhaj bi moo gën a kii. Obstacle yi bari na, mooy sixième point bi, soxbaat bi ci jiitu mooy kuy bind fii livre rek xam nga ko, mooy ñàkk, mooy poche bi. Poche bi mooy premier problème. Boo góorgóorloo ba bind ba pare, nooy fexe ba mu génn, nooy fexe ba li nga bind génn ba nit ñi mën koo jëfandikoo? Nga ne ah, faaw ma imprimer ko. Boobu am na ñoo xam sax dañ naan impression bi doyut, faaw ma defal ko publicité pour nit ñi xam ne livre bi génn na, il faut ma def benn xafla, cérémonie de dédicace. Loolu di xaalis, loolu foo koy jëlee? Te Yàlla du kum jox xam-xam rek jox na la ay moyens. Yow mu jox koo xam ne li mu ko jox ci xam-xam àdduna su tukki la, waaye amul moyen. Dafa am jox koo xam ne li mu ko jox ci moyen, waaye amul xam-xam. Léegi jàppalante boobu di am itam, xam ne amut luy léegi nag nan la ñuy def? Donc ku fi taalif ku ne fi nekk, mën naa am na fi ñoo xam ne liñ denc ci ay afkaar yoo xam ne rabt nañ ko ba pare, maanaam ñoom ñu kii ko rek moo desoon, waaye fi nekk problème moyen moo leen téye, duñ ko mën. Donc loolu moo jàpp ñëpp, jàpp nañu itam. Mën naa ne sama premier salaire, professeur kii yaa wax léegi école normale, ma génn maanaam sama premier salaire laa dajale rek, dajale dajale ba mën a kii rek, daal di nas. Am na ñaar nag, ñaar ñu baax ñoo xam ne kenn ki sama promotionnaire la foofu école normale, keneen ki ci daara kaamil la nekk, Ousseynou Diatra, dam naa am ko xam fii. Kenn ku ne woo na ma, am ñu ma proposé, mu ne ma ñooñu dañuy def lu baax, nangam nangam. Ma ne ko du ma jële, du ma ko du ma du ma man sama livre bi du ma laaj xaalis bu jàmbur di ko ci dugal, xalaatuma ko.
Dañ koy def ngir Yàlla, waaye problème mooy yëfi xam-xam moo nanguut loolu. Bàyyil ma commencé par kii daal, somme bu bëriwul. Voilà, dajale quelques salaires daal, dajale. Mooy premier yooyu Wave door di xew, Wave, ma Wave ko waa ji. Mooy premier Wave, mi ngi ci sama historique bi. Premier Wave bi ma njëkk a def sama téléphone, mooy sama premier salaire yooyu ma dajale woon, Wave ko waa ji. Waaw, Matbaatul Muna moo ko tabax. Léegi ñu jóge ca, Yàlla def yooyu jeex, yooyu ci cérémonie ba la jeex. Léegi nag ma kiiyaat, imprimé waat tabasaaniya, tabasaaniya bi disponible, nit ñi itam yittewoo ci. Booba itam li ma doon wax rek, 10 000 lañ ko doon jaayee. Waa xam nga ab téere 10 000 francs, boo bëggee gone yi jàng nii nekk ci Moussa Sano yi ba am ko, da ngay am problème. Waaw. Yàlla def mu jeex, ñu tabawaat, wàññiwaat ko, da jaay ko 7500, mu jeexaat ba mu des benn bi. Ñu bëgg a tabawaat aussi. Waaye li mu bëgg wax mooy, boobu mooy premier problème, mooy lijjanti noo poche bi. Beneen bi ci topp mooy impression bu baax. Premier tabac ba boo ko gisee da ngay xam ne lii bu ndaw sax lañ ko defoon, mu gën a tuuti. Moom la ñuy wax B5. Tabac B5 bi lañ ko def. Bu ko defee góorgóorlu rek, waaye amutoon ay matbaat yoo xam ne bu yoon wi doxoon dëgg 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 ni mu war a demee noonu moom doxewu ni. Waaw, ndax lu mel ne Touba, ñi ngi wax wax aéroport, te borom xam-xam a ko yitteeloon. Borom dëkk bi moom aéroport, gare, yooyu yëpp intéressé ko. Li ko intéressé mooy xam-xam. Boo demee Lubnaan, bañ amee impression ba léegi, jamono jooju ak léegi kenn xamul kañ. Te impression yi fa njëkk am, impression yu mën a jiyee la woon, maanaam lii lañ ciy imprimer, duñ ci imprimer lee. Gis nga xëccoo bi ma doon wax léegi ci courant yi nga xam day ñëw di la imposer seen bopp, te yow doo ci mën dara parce que bindoo, bindoo. Bu ko defee téere yi fi njëkk ci réew mi, ay téere yu jógee Liban la woon, mooy téere yu xonq yi la ko mag ñi doon wax. Parce que ñun binduñu, binduñu. Am nañ fi suñuy mag, am nañ fi suñuy, maanaam ay nit ñu am xam-xam, mais binduñu. Lu tax binduñu mooy lii may wax. Amuñu alal ji, buñ ko amoon sax joxe xaalis bi du tax ñu tabal leen tibaa bu baax. Ni ñu def moom, nous sommes obligés. Li fi jot, li fi nekk ñu jàng ko, comme ñun amuñ luñ bindal suñu bopp. Donc tibaa amutoon, am matbaa bi am nañ problème. Wasaayilu tadwin yëpp nag, même sérigraphie beeg yooyu ñoo ci doon nab nabi. Fi mu nekk nii, planification beeg defar gi lépp maa ko defar. Man daal damaa fay sama xaalis, waa ji génn ci machine am pour sakkanal sama poos, ndax loolu dañ koy fay, te lañ koy fayee mën naa nekk ay livre rek yooyu. Mu xoolee ne ma waa bii moom baax na, mën nañ ko kii mu imprimer. Loolu mooy problème yi. Problématique bi gën a xóot nag te gën a fréquent ci man mooy bi ma koy bind awma référence ci yoon wi. Ndax bu dee ci min naaxiyat balaaga, daa am man sama objectif moo doonoon ma peeg balaaga, xool ndax sëriñ bi bind na ci balaaga lépp wala am na lu mu bàyyi. Yàlla di ma dimbali, may dem rek di gis ne sëñ bi laal na loolu, fu ma gis ne sëñ bi laal na foofu, di ko def, di ko def ba kutub yi ma xam yépp min kutubil balaaga. Moo tax maraajian yu bari la, mun ma koo lim fii, waaye yi ci jiitu ba yi ci mujj, ku ci am, ku ci indi lu bees rek tudd naa la. Dem naa ci téere ba tafaxus, xool ban mawdu nga tanaawul tam sa morom yi tanaawuluñ ko, ma teg ba mawduatul balaaga yi yépp jeex. Amul benn mawdu ci balaaga bu ñuy traité te nekkul ci téere bi, amul. Balaaga ba balaaga jeex, bi funuuniha salaasa, ma ne waa kay, léegi nag xaaral ma xool, di ko traité benn par benn, di gis ne boo nee tasbih, boo wëree ci xasida nga gis ne ah, sëñ bi kay def na fi tasbih, ban façon la def? Tasbih baliix laay wër, dangay wër ba gis ne ah, sëñ fi def na fi tasbih baliix. Tasbih tamsili laay wër, di nga dox ba gis ne tasbih tamsili. Muy liggéey bu xaw a yàgg nag, waaye gis naa ne daal lépp, lépp sëñ bi bind na ci. Li ci ëpp solo nag mooy lam cee bind yëpp fi mu nekk, da ci tagg yonente bi wala moo ko ci défendre. Li ci ëpp laa wax, li ci ëpp. Ñaareel bi nag mooy njàngale meeg yooyu nga xam ne day jàngale, waaye li muy jàngale yëpp ak tamsilaat yeeg yëpp day jëfandikoo balaaxa ci biir. Day mel ne daal lu naturel ci moom. Léegi nag ma boole ñaari problème yooyu. Problème bu njëkk mooy amul ku bind ci sa balaaxa ci sëñ bi. Yow nga ne da ngay bind balaaxa ci sëñ bi.
Fooy dellu? Te baxs boo xam ne amut ay masaadir ak ay maraaji, mujarradu inshaa in mahd, baxs bu dee la. Ñaareel bi mooy ci wàllu balaaxa, gaa yi daanaka indi nañ lépp, waaye problème mooy jamu wuñ ko. Abu Yusuf Yaqub as-Sakaki day bind ci lii, Abdul Qahir Jurjaani bind ci lee. Yow nga ne lépp laay boole, jéem ko seet ci jenn waay. Est-ce que waa ji indi na lépp? Mutanabbi daal indi na tasbih, indi na kinaaya, indi na istiaar, waaye oh, majaaz aqli la defut. Abul Ala al Maarri kooku moom indi na tadbiij, indi na idmaaj, indi na ilgaaz, indi na jamu, indi na rasf, indi na muwaazana, waaye oh là là, defut istiaar. Noonu nga ko jàppoo. Ñëw ci Sëñ Tuubaa nga ne def na lii, def na laa, def na laa, di seet lu mu defut, waaye mënoo gis lu mu defut ci balaa. Loolu léegi nag seet googoo foo koy warijee, nooy def, loolu problème la woon. Loolu aussi bokk na ci problématique yi nga xam ne, problème yi nga xam ne jànko wala boog obstacle yi nga xam ne dab nañu ci. Léegi nag li ci bees ci yëf yi du kii, du mën na ci bañ a taxaw parce que dafa mel temps bi ngi dem. Mais li ci bees moom mooy loolu ñooñu defoon daa wuuteeg li kii def, ndax fii dañoo dajale mawduwaat yëpp daal lay défier nag, défier la ne la boo gisee mawdu ci balaaxa bu Sëñ Tuubaa indi bind indi ko ñu xool, te mënoo koo gis, mënoo koo gis. Mulxaqaatul badia nga xam ne boroom xam-xam sax werante nañ ci ne ñooñu bokkuñ ci ilmul badia, waaye dañ ko cee boole. Yooyu sax Sëñ Tuubaa def na ci lépp la def. Mooy dernière partie bi ñu bindee ci balaaxa ba mu jeex, liñ ne bokk na ci ak bokku ci, loolu yëpp sëñ bi def na ci bind lu mu boo bindee wari ci da nga gis na jëfandikoo na ko. Mooy ay xusnul bayaan yooyu ngeen dégg ak xusnul istihlaal yooyu ak mboolem lu dugg foofu rek, mboolem lu dugg foofu, xusnul intihaa yëpp sëñ bi def na ci. Te sax loolu am na ñu ne bokku ci, maanaam mënoon nañ ko layal daal, ñun mënoon nañ ne loolu daa bokk ci balaaxa moo tax, waaye teewul dañ ca def suñ gëstu, gis ne sëñ bi sax yooyu da ca def. Waxuma da ca def, dafa def lépp laa wax, def lépp. Léegi nag loolu moom yombut. Loolu mooy li ci bees, loolu mooy li ci des, li ci bees. Sëriñ bi nag yittewoo gi mu yittewoo balaaxa ba tax ñu mën a concentré wu ci livre. Bu fekkee ne bëgg nañoo liggéeyal sëñ bi, mën nañ ko jaar ci fii. Sëñ bi ko waxal boppam. Sëñ bi waxoon ne naxu ak bayaan ak maani ak badian, loolu Yàlla da ko nocc jox ma, maanaam yëfa ma. Kon boo koy liggéeyal, mën koo liggéeyal à travers yooyu. Dem na sax ba ne xam-xami arab yi, maanaam wala boog langue arabe, lépp lu may waxati te waxatuma ko ci langue arabe, te wala boog lu ma waxoon te waxuma ko ci langue arabe, maa ngi koy tuubal Yàlla te dootuma ko waxati. Tubtu min al mayli ila gayri lisaan al arabi wa zafirtu bil xisaan. Tuub naa ko, lu ma wax lu dul arab tuub naa ko, lu ma mas a wax lu dul arab rek tuub naa ko, tuubal naa ko Yàlla. Loolu moo tax ak yittewoom alxuraan ak langue arabe ak yooyu lenn lu nekk luñ mën a la Yàlla, waaye balaaxa moom ci luxa mbiram woon. Wax tudd na ñett yëpp, wax naa ko. Tudd na bayaan ne Yàlla noccil na ma ko, tudd na maani, Yàlla noccil na ma ko, badian, Yàlla noccal na ma ko, luzuum ak jinaas yooyu yëpp moom bu ma ko defee rek Yàlla da koy barkeel. Loolu ci la. Léegi nag dixième bi, ñaari point yi ci des bu fekkee kiiwut. Dixième bi moom daanaka fi mu ne mën naa tëjee fi, ndax dañu bu ko defee ñu istitraad rek tëjaale ko. Mooy yenn ci yi nga xam ne sëñ bi def na ko. Waxuma bind livre bi te ñeneen ñi egguñ fa ci daraja boobu, waaye dama ne dafa am ci mawduwaat yoo xam ne ko sëñ bi tanaawulee, dafa am lu ci ñi doon seet di ci xool quantité bi ak qualité ba. Sëñ bi egg fa ca quantité ñoo xam ne loo xam ne ñoom egguñu fa, egg fi ci qualité loo xam ne ñoom egguñu fa. Bu ma jëlee kaawu ibdaa masalan, ibdaa, al ibdaa min ilm badi, boo demee ci buntu badi di nga ko fekk, ci muhassinaat maanawiyya la bokk. Ibdaa mooy nga boole loo mën a boole rek ci suwar balaaxiya yi ci benn bayit wala benn faqra, benn ibaara du moins. Ulamaul balaaxa seen kutub yépp ñi ko indi sax bariwul, waaye ku mel ne al-Hashimi, Ahmadul Hashimi moo bind Jawaahirul Balaaxa, moom li mu ci indi Mooy bi ci ëpp. C'est bien mesuré nag, ngeen wër bu baax benn boroom xam-xam bu indi ci ibdaa lu ëpp li Hashimi indi. Te Hashimi ab aaya la indi, aaya alxuraan la indi, mais fii de génn naa fi ci ibdaa loo xam ne jenn wax ëmbut lu toll nii. Waaye lam indi, waxuma Sëñ Tuubaa moo dàq wax Yàlla wala quelque chose comme ça. Il faut qu'on soit très clair. Waaw, ñun amuñu xam-xam ba mën caa egg. Moo tax des fois Yàlla wax loo xam ne sax xamoo Yàlla, des fois mu wax wax joo xam ne yow benn yoon koy mës a dégg, dootoo ko déggati. Mën naa jox exemple faaliqul isbaax wa ja'ala layla sakanan. Faaliqul isbaax, arab yi mosuñu koo wax, te bi ko Yàlla waxee ba pare, man dégguma ku koy boole sax ci sa yëf. Faaliqul isbaax mooy lan? Faaliqul subhi man nga koo xam, waaye faaliqul isbaax wa ja'ala layla sakanan mënoo ko. Te faaliqul isbaax linguistiquement dafa am lu ci xew, dafa am lu ci Yàlla jublu. Kon Yàlla fa muy waxee moom dañ ko kii. Mais dama ne ñi indi di arda ay amsila, liñ indi li ci ëpp di Sëñ Tuubaa ñëw da ko dépassé très largement. Mën naa jox exemple benn bayit la: riba ximti daaxiya man madxi lahu dafaa durran wa su'an li gayri dahra fan dafaa. Ku indi say amsila, indi benn bayit, da ngay indi par exemple ñee juróom, ne waa ji boole na juróomi suura balaaxee ci benn, comme ni ma ko defee léegi ci benn. Xam nga dama indi woon léegi benn jinaas ak benn tibaax, te lu yéeme la. Am ñu indi juróomi jinaas ak juróomi tibaax, juróomi suura, ñi indi juróomi sir asraar balaaxiya. Non, suñ dafa indi rib ximti daaxiya man madxi lahu dafaa durran wa su'an li gayri dahr fan dafaa. Waaw, yooyu am jinaas benn bayit nga gis jinaas ji jinaasu ishtiqaaq la ko def ci dafa ak diñ dafa am tasriix, mooy utal bayit bi xaafiya, al arudiyun wala yaarifuna dalika, utal sadr bi xaafiya, utal ajzu bi xaafiya. Liy ñëwati lépp nag ñoom ñaar lay topp, mooy ayin gi ayin gi. Am na xasr, ijaazu xisar. Kon ijaazu xisar bu ko dee ijaazu xasf, déet, ijaazu xisar mooy benn baat lëmb ay maanaa yoo xam ne kenn xamul lëmb. Mooy suu masalan. Suu mooy lan? Ñaawteef. Ñaawteef mooy lan? Mooy sàcc wala mooy ñaawteef mooy sàcc wala mooy rey nit wala mooy benn baat boobu ñaawteef. Loolu la ñu tuddee ijaazu xisar. Annahu huwa al barru rahim. Barr mooy lan? Mooy kuy joxe wala mooy kuy wax lu baax wala. Loolu la ñuy tuddee ijaazu xisar ci benn bayit. Pour gàttal, itnaab mooy contraire ijaaz. Suñ indi ijaaz, indi ca wet gi itnaab. Ana itnaab bi mooy ixtiraas bi mu def, ixtiraas bi mu def ci in dafaa, dafaahu llahu fan dafaa. Bu yemoon ci dafaahu llahu rek, gaa yi ne ko ah, ba mu ko poussé, est-ce que puusu na wala puusuwut? Mu tëjee ko fan dafaa ixtiraasan, lu ñu tuddee itnaab bil ixtiraas. Def igaal, tasdiir, qasr. Qasr xam nga qasr ak ay adawaatul qasr. Def na ci qasr, def na ci istiaara, def na ci kinaaya an mawsuuf. Kinaaya an mawsuuf mooy man madxi lahu dafa, mooy kan? Man madxi lahu dafa durran wa su'an, kooku kan la? Ah, allazi madxuhu dafa anni kulla su'in wa durr, kooku mooy kan? Waaw, te tudd ko kinaaya an mawsuuf. Jamu, al jamu, am majaaz aqli, am rasf, am muwazana, am xusnu bayaan, am luzumu maa laa yalzam, parce que bay du ci topp. Waaw, toujours da indi faa door indi ayn. Am ibdaa bii nga xam ne mooy boole fi ci benn bayit. Lii kan moo ko mën a boole ci benn bayit yii yëpp nga jëfandikoo ko? Parce que expliqué wu mooy bu demee ci livre bi, lu ma wax ne def na ko rek, di nga gis ne détaillé na. Bu ma nee la istiaar rek, dama naan la shabbaha haza bi zaaka bi wasitati kaza wal qarinatu kaza. Bu ne la rasf, ne la rasafa xaysu annahu faala kaza wa kaza. Boo xool di nga ko gis, lépp la def ci benn bayit. Loolu yombut. Léegi nag fi may tëjee ci avant nataij ji mooy loolu ku ne par hasard la ñëw rek mooy comprendre, mooy comme parce que luga sax du hasard, parce que wadda la ma luga mawdua. Waaye problème mooy li lu justifier loolu mooy loolu jox exemple bu ndaw ci lisaaniyaat fii.
Taaliful xuruuf ñetti façon ñoo ci am. Ñetti façon taaliful xuruuf, waxuma taaliful kitaab ba ma waxoon ne léegi xuruuf itam taaliful xuruuf mooy nit ki buy wax ci àdduna, nit ku mën a doon la ngay wax, ñetti catégorie moo ci am. Première catégorie bi mooy nga def taaliful mujaawara, taaliful mujaawira afwan, baat yi al xuruuful mujaawira fi ma baynaha. Loolu nag moo ci gën a, mooy mustawa bi gën a néew. Lu tax? Parce que dafa yomb nga def ci lu ñu tuddee rakaakatul kalaam. Rakaakatul kalaam, xam nga yi koy sabab yi ci ëpp mooy tanaafurul xuruuf wa tanaafurul kalimaat. Te loolu min surutil balaaxa, bu ko wax ji amut balaaxa amut. Moo tax ñu ne moom ginnaaw bu amee balaaxa day jafe mu am, day jafe wax ji am balaaxa, kon boobu moom mooy bi gën a suufee. Ñu bëri ci ñun nag bu ñuy waxtaan nii moom la ñuy wax, waaye bu ñu dee taalif nag dañuy def ndànk ne ah naa daw taaliful mujaa ci ñi ko xam laa wax, ci ñi ko xam, ñi xam loolu ci lisaaniyaat. Bi ci topp mooy tadiful xarf. Ci ñi ko xam li ma ci jublu mooy bu wax ne ki doon bind livre bi boo ko xoolee xam ne ku xam lii la, ndax da koo moytu ba amu ci. Ñaareel bi ci topp ñu ne moom tane na, moom gënta suufe waaye gënta kawe, waaye nag wax ju neex la, moo tadiful xarf. Moo tax des fois sax ngeen gis boo xam ne noonu la koy def, xasida goo xam ne noonu la koy tëjee, noonu la koy tëjee, mel ne li rabbin xafuurin. Gis ngeen gis ni muy tëjee xasida gi ak ni muy tëjee xawaaf yi, mënuñ ci dugg da ci détail. Waaye bi ci gën, ulama laysa al alsiniyuun ñoom ittafaqu ala anna hada naw min at-ta'lif mooy ta'lif al mutabaida, mooy aqsa maratib at-ta'lif, moo ci gën a kawe. Ku dégg arab dëgg moo koy man, parce que dégg arab nag ñu bëri pour ñun maanaam mi la ñuy xool naan waa ji dégg na balaa xool ni déedéet. Dafa am beneen sew-sew bu ci nekk boo xam ne boo bu ñëpp xoolee ba pare, waa lisaaniyaat ñoom dañuy xool naan boo ko defoon ci micro ban mooy gën a leer ak lan mooy gën a jeexital ci xol nit ki ak yooyu noonu, ñoom dañ koy àtte, nee nañ bii moo ci gën, mooy taaliful mutabaida. Taaliful mutabaida catégorie googu fukki catégorie, fukki mbir lañ, fukk yooyu ba ca gën nga xam ne kon mën nañ ne wax ba wax jeex booboo ci gën, moom la ñu tudd al inxidaar. Al inxidaar mooy li ngay wax yépp di jóge fii mujje fii. Xam nga li ma wax, day jóge ca biir mujje fii, du delluwaat. Mujaawira ak yooyu après bu ñu expliqué li sax di nga mujaawira leen, mais inxidaar mooy jóge fii wax ji di wàcc ba jeex, baat bi ñëwaat wax ji jógewaat fii, lu nga xam loolu da nga koy organiser, boo ko xamut mënoo ko. Sëriñ bi da cee taalif xasida goo xam ne xasida gi yépp ba xaafiya bi jamiu xawaafil al qasida xawaafi munxadira, xawaafin munxadira. Bu ko raxoon ak benn nga ne ah kon kii lépp moom da ngay xam ne moo ko organisé noonu te lu ko ca neex la yow. Waaye buy tëj nga gis ne xaafiya bi xaafiyatun munxadira. Loolu beneen jugement la boo xam ne kon loolu mënut a nekk hasard, ki ko doon def da ko organisé dafay kono. Donc al insijaamu sawti, at tafannunu sawti, loolu yëpp sëñ jëfandikoo na ko, kon du kii. Léegi nag lii yëpp dañ ko programme woon, mais xam nañ ne xaju fi mun en fait temps bi ñu ko permettre. Natiija yi nga xam ne mooy tëj daal mooy liñ ci bëggoon mooy ñu convaincre ñenn ñi bañ xam ne ba ñoom ñu convaincre ci ne maanaam li liir xasida yi di ci génne afkaar yi man koo jàngalewaat di ko boole ki am si la pour nit ñi mën koo dégg. Loolu moom dafa nekk warugar te lu mën a nekk la. Am na ñoo xam ne jàpp nañu mënut a nekk, waaye lu mën a nekk la. Beneen bi mooy ñu am masdar ci balaaxa, yoon wi am lu mu dee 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 benn masdar ci balaaxa nga xam dalay jàngal balaaxa te du la du saaga du def leen. Ndax yeneen kii naxu sax, naxu maa ngi doon wax adab, naxu sax boo koy def dañuy saaga. May doon di wax misaal ci sama étudiant yi barki dem ci wa taxlabiyuna bi sal baxlu ba bi sal faxlu faxluhumu faxlan wa ummuhumu zalla mintiqu. Xool jooju wax nga koy jàngal nit ci ni'ma ak bi sa rek nga saaga ba doyal, saaga waajuru góor, saaga waajuru jigéen, lépp ngir jàngale ni'ma ak bi sa rek ci jamu tamyiizin wa faa'il. Loolu leneen la. Boo ko defee ñu am masdar balaaghi boo xam ne asil lay doon, laa dax la li shay'in xaarijin fii. Loolu mooy ñaareel bi, te jàpp naa ne am nañ ko ci, mooy am nañ masdar, maanaam balaaxa daal moom ku ci bëgg a jàng te say am si la nga jëlee ko ci téere sëñ bi, bu la neexee am ko. Bi topp nag mooy ñu wane ne sëñ bi daal du como ci taalif wala boog balagal gaayata fi abqarati nazm wa nasj. Léegi Ñeenteel bi mooy li ñu mujjee woon ca point yi rek, mooy Sëñ Tuubaa moom werante néewut ci ne dafa yitte woon ilmul balaaga ak yeneen, waaye balaaga daal bi shaklin xaas sëñ bi ku ñoroon la woon, ku ñoroon la woon. Loolu itam gis nañ ne boo liiree livre bi di nga xam ne kii balaaga ñoroon na ko, parce que li mu jëfandikoo ci ay suwar balaaxiya, c'est pas un hasard. Loolu la ñu woon nañ ko yaxal. Xam naa bëggoon nañ ci yaatal trop, waaye waxtu mayewu ko. Waaye lii rek pour man ab ishaara la rek. Bu ko defee leneen li ci des, bu soobee Yàlla, bu ko waxtu bi mayee wala jot gi, ñu gën ko yaatal wala ñu gën a lire livre bi, ñu ci am ay ru'yatu naqdin mën ko proposer. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëfati Oustaz Djily ci ard bu am solo bi ci téere bi. Xam naa ne mel na ne xataayu waxtu wi moo ñu jàpp ba ni mu war a yaatale dëgg-dëgg yaatuwut, rawatina sax ci amsila yi nga xam ne ni dañ koy soxla te sëriñ bi taalif ko, ndax loolu dañuy wax ne day feeñal déggug sëriñ gi balaaxa, waaye tamit taalibe yi danañ ci am yëg-yëg. Mooy li nga doon wax sànq ci minal xarit bi ilal baid. Téere bi nag, comme ni mu ko waxee sànq, muy Jawaahiru Nadim fi Balaaxatil Xadim, mu doon téere boo xam ne nii mi ngi ko tënk ci ñetti fusul. Bu dee sax safxaat yi 301 la, kon dañuy wone ne téere bu mag la. Ba pare lu toll noonu nga bind ko ci balaaxa, muy lu am solo. Mbokk mi nag bi muy wax doon fi muy njëkke mooy jafe-jafe yi nga xam ne nii moom la doon dund ba moo ko waral mu bind téere bi. Nga xam ne foofu sax boo seetloo buy wax day am yëg-yëgu xol, ba sax boo seetloo day mel na foofu la gën a yàgg, ba li ñu gënoon a soxla dëgg am sile yi ñu bëggoon pour mu indil ñu ko ci xasaa'idu sëriñ bi indiwu ko. Mais nag loolu day wone ne yëg-yëg la, te yëg-yëg dafa xaw a kowe ci nit ki. Te loolu tamit même bi mu ko expliqué, ñun suñu bopp da ngay gis yëg-yëg bi, parce que day mel ne ci gàttal mooy téere bi radd fi'l la. Parce que tey am na réew yoo xam ne dañuy sécuriser seen bopp ci ay téere, du caaga ne téere bu na war a dugg rek dugg. Waaye Sénégal moom li ñuy wax ne ab ëtt la, li am solo daal amal say moyen te mën a indi. Soo dikkee sax boo àndeek yenn ONG yi, bu soobee Yàlla léegi ñu dugalal la ko, formé ci gaa yi ñu koy jàngale ko ñëpp. Kon ñoom day mel ne Sénégal yittewoo ñu xam-xam, mais alal la ñuy yittewoo.
Ci téere bi, di ko siyaare ci téere bi, di ko sant lool te di ko ñaanal, di wax ne man téere bi ba ma ko déggee daanaka ba léegi amatuma jàmm, wala ma gisee ma déggee téere ba léegi rek daanaka man amatuma jàmm, ndax man damaa jàpp ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, comme ni mu ko waxee rek, maanaam li gaa yi wax hors série la, hors série. Loolu nag warta nekk ci ay wax kese. Ñun murid yi waruñoo nekk di ko wax kese, Sëriñ Tuubaa amul morom, amul morom kese. Dañu war a wees foofu di jëmmal ne amul morom, te lii ci la bokk. Naa ci balaaxa moom wet googu féet na boor ci balaaxa, yaakaar naa ne féete na boor. Mu des nag xañ na yeneen ñu góorgóorlu si. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bi. Li ma métti nag mooy téere bi mel ni binduñu ko. Man daal loolu mooy li métti sama xol moom. Téere bu toll ne ñu bind ko, mu mel ni binduñu ko. Daa mel ni ñun am na leneen lu yitteel lu ëpp Sëñ Tuubaa. Téere bi moom moomatu ko de, téere murit yépp la, moomatul téere bi moom la moroon def na ko pare na ca. Murit yépp ñoo war a jël téere bi jox ko jëmmi ki ñu jëmale téere bi ci moom. Te lii du jëmmi Sëñ Tuubaa, weesu na fii. Téere balaax buñ bind Sëñ Tuubaa war naa weesu taba bii. Af xaru taba fil alam lañ ko war tabu, ñépp jot ci xam kii kan la. Waaye téere bii man yàgg naa ko wax te naa ko wax, dinaa sax di ko wax fekk may gis taba bu faaxira af xaru taba fil alam fekk ma gis.
Moomatul téere bi, ma koy wax ñu bàyyi xel, moomul téere bi, moomatul téere bi, génn ci loxoom. Sëñ Tuubaa la téere bi, Sëñ Tuubaa la, balaaxa Sëñ Tuubaa lay représenté. Loolu man gisuma lu gën a am, lu gën a ñor loolu, gisuma ko man. Kenn mësu see bind, kenn mësu see bind, te dana néew kenn bind si nag. Te man damaa yàgg wax ne mboolem àdduna bi seen kilifa yi ñu am dañ leen a fonk. Ku laal ci ñoom dara rek damay gis chiites yi, da ngay gis fanweeri bayit, fanweeri paas la ñuy bind si moom, si ñoom. Ñu jël téere bi ngandal ko, réyal ko ba mu jekkal ko ba mu jekk, ndax kam jëm ka téere bi jëm ci moom la. Ñun ñi bind téere bi toll ni Sëñ Tuubaa, nga xam ne ibdaa la, xam na maanaam sax baaxu suñu borom la ko defee, parce que lii du caaxaan daal, du caaxaan lii. Mais nag Sëñ Tuubaa mel noonu, bu sab xol setee da ngay def ngir moom, faw mu boole ci ñoom liggéey loola. Bu lay liggéey loola, boo génnee nii lay mel nag. Boo génnee tam nag, xam nga seytaane moom maanaam mi ngi sóob loxoom ci naafiq, waaye ak dëgg moom seytaane du sóob loxoom. Mais ñun jullit ñoo war a dëgër xeex ak seytaane bay nangu lu baax ci moom, moomale ko ñu ko moom. Man daal téere bi wax dëgg Yàlla yéem na ma, waxtaan nag xañ na am na lu bëree bëri lu ma ci raw, waaye daal sëñ bi moom man daal maa ngi wax ne man daal man waxuma li ci biir téere bi, mais téere bi laay wax man nañ ko déplacé fu nekk, yéegal ko ci beneen niveau, àdduna bépp jot ci, mu xam ne boroom xam-xam naar yi mi tudd fii maanaam xaaju lu sëñ bi def lañ def, te ñu leen tudd dëkkuñ fi, te boo demee ci dëkku naar doo fa dégg sëñ bi. Suñ defi la. Maa ngi siyaara ba xam naa sëñ Mahamad na bëgg na ma bàyyi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammad, sayyidil awwalina wal axirin, habibi rabbil alamin, imam al anbiya wal mursalin. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ndokkeel sëñ bi bu baax baax ci waxtaan bu am solo yi ak ard bu am solo bi mu fi def ci téere bi. Jaanib bi nag, wax dëgg Yàlla, moom dafa nekk jaanib boo xam ni bu am solo la, surtout nag ci ñi nga xam ni dañuy sàkku xam-xam. Mu am lum laytaay wax ji loo xam ni wax dëgg Yàlla, loo xam ne ñun ñëpp fi lañ war a concentré wu, te it xóotal fa sunub liggéey. Lu mel ni mooy rôle bi boroom xam-xam yi murid yi war a jouer ci feeñal maanaam al jaanib al lugawi, yaani ci kitaabaat yi nga xam ci mbind mi nga xam ni Serigne Touba bind na ko. Ndax dafa wax lu am solo ci commencement bi, daf ni dafa am jawaanib yoo xam ne sëñ bi taalifu ci maanaam mustaqillan. Lu mel ni am na yenn jawaanib yoo xam ne boo dee xool ci biir téere yi, nekkul jaanib boo xam ni da koo taalif mu nekk mustaqillan, ñu ni jaanib bi nii la. Mais boo dee xool mi ngi ci biir mbind mi, maanaam mooy mi ngi ci biir tawaalif, mooy mi ngi ci biir, maanaam dafa béruwut. Lu mel ni ay balaaxa, ay usul, ay yu mel noonu, nekkul téere boo xam ne dañ koy mën a bernee ni téere bi Sëñ Tuubaa ko taalif ci nii, comme ni mu taalif ay naxu, ay saadatu tulaab, nga xam ne dafa beru, ñu xam ne lii moom naxu baxta la. Am na ci jawaanib yoo xam ni ay mantex yoo xam ne sëñ bi mënuñ ni téere baa ngi nii, waaye boo xoolee ci biir mbind mi da ko cee def. Te loolu dafa am solo, ndax ki doon waxtaan démb, ndax jaanib bi mu doon wax mi jaanibul balaax yi, maanaam moo jur problème yi ñu doon. Boo gisee suñu waxtaan démb bi, li ko laytaay mooy li sëñ Samba Sow naan xilaafaat yépp mi ngi binaawoo ci wuute gi nit ñi di dégg, dégg ni nit ñi di am ci dégginu aay. Maanaam mooy kenn day firib aay déggee ko nenn, ñoo jàpp ni déggin wi rek moo war a wér, déggin wi rek mooy jaadu, ku ko déggeewut noonu rek yow da lay daal di génne ca kuréel googu. Xam nga loolu lépp bu fekkoon toon tey xóotal nañ ci jaanib bi dafay am solo. Man fi ma bëgg a leeral mooy Sëñ Tuubaa ci boppam, maanaam ci jaanib ci dafa am benn waxtaan moo def ci màggalu gi weesu ci li ñuy tuddee manhaju al islah wa tajdid inda Cheikh al Xadim. Ma waxoon ca, bokk na ci jaanib bi ma amoon tuuti lu ma ca tuddoon, ma waxoon ca ni bokk na ci Sëñ Tuubaa lim def, bokk na ci ibdaa gi mu def ci mbindam, mooy def li ñuy tuddee talxiis al ulumu naafiya min xilaali shi'r. Te loolu yaakaar naa balaaxa la, maanaam mooy fekk xam-xam yi nga xamante ni si yépp fekkoon na ko fi, waaye ñëwut Ardooñu ko nañ ko kiyee, waaye da koo jël segg ko, toggaat ko ba mu am njariñ, daat koy tënk nag, daan ñu koy jox. Wëlbati ku defaat beneen tajdiid ci mafhumul alfaz. Maanaam Sëñ Tuubaa, boo ñëwee ci jaani balaax yi, boo xoolee da ngay gis ni dafa bëri baat yoo xam ni daf ko concept yi daf koo yeesal. Maanaam nekkul nañ ko nit ñi daan déggee noonu lañu ko joxe. Maanaam boo ñëwee ci lu mel ni baatu xidma ci ay téere, li mu fay tekki, lu mel ni nga ñëw ñun amal lañ daan wax, moom mënuñu kasbul xalaal ak yeneen baat yu mel noonu. Nga ñëw ba ci olof sax, ba ci biir ci olof, da ngay gis ni Sëñ Tuubaa dafa am ay tajdiid yoo xam ne daf ko cee def, loolu lépp ci côté mbind. Lu mel ni ñun dee ci murid yi, ñun duñu wax dee, faatu dañuy wax, baatu barkeelu. Lu mel ni bu dee jigéen, ñun duñu wax, duñ jaar ci, waaye soxna si la ñuy wax. Bu dee kilifa, ñu ni jawriñ, ziyaar. Yooyu yëpp ay baat la yoo xam ni boo xoolee bokk na ci ni Sëñ Tuubaa yeesale ak nim ñu exposé mbir mi, dafa nekk loo xam ni lu am solo la. Boo xoolee ci mafhumul alfaaz yi ba tey ci côté rabbaaniyaa gi, boo xoolee moom li ëpp ci am mbindam daf koy concentré wu ci ay kalimaat shukru, du'a, madh, yooyu yëpp ak ci tawxiid. Kon loolu ba tey bokk na ci jaani bi ñi nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa di toggaatee mbir yi di ñu ko jox. Nga ñëw ci ba tey ci jaani balaaxiya, boo xoolee ni muy tawxiidee baat yi, lu mel ni àdduna ak alaaxira, Sëñ Tuubaa bu ñu koy présenté danaan masala nuuru daare ni lay wax. Ñëw bu dee ci kii mu ni matlabul fawzayni, nga xam ni ba tey da ciy jublu saadatu daarayni, fil xaali wal maal, jaaribatul maraaxib, xeeti kalima yooyu noonu ko Sëñ Tuubaa di togge, dafa nekk loo xamante ni si jaalibatul maraaxib fii aajilin wa ajilin ka raaxib. Nga ñëwaat ci biir balaaxa, nga gis ni muy jëfandikoo maanaam ay jinaas ak ay tibaax ak ay yu mel noonu. Boo ñëwee ci asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru, xam nga loolu ku déggut balaaxa mënoo firi bay doo. Waaw, boo déggut balaaxa bay doo moom li muy yomb yomb firi, boo déggut balaaxa mënoo ko firi, ndax xam nga ne asiru gu njëkk gi ak bu mujj bokk lu ñu firi. Masalan bu ñëwee daan ne la soral amini maa al amini fawqal amini lil asfiyaay, ba tey boo déggut balaaxa doo ko firi, parce que jëfandikoo foofu na fa ñetti amin yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak sama morom li muy firi. Ba tey ci yenn ba ci kalimatu jihaad, tawxiidul irfaani yi, boo xoolee Sëñ Tuubaa ci wàllu balaaxa, damay bañ a guddal, daf ci jëfandikoo ay baat yu am solo. Kon ñun nag lan mooy defi bi ñu war? Dëgg la, étudiants yu bees yi wax dëgg Yàlla ñu ngi ci def ay liggéey yu am solo. Mooy nag di dugg ci mbindi Sëñ Tuubaa yi nag, maanaam xool ittijaahaat yi nga xam ne Sëñ Tuubaa tudd na ko ci biir taalif yooyu, te xañ na ak jotam mayutoon mu koy ber benn bu nekk mu taalif ca mustaqillan, ñu jël abaad yooyu, al bu'dul fikri, al bu'du as-suufi, yooyu yëpp min xilaali adabi Cheikh al Xadim, yooyu yëpp ñu di ko jàngat. Loolu yaakaar naa liggéey la boo xam ne étudiants yi wax dëgg Yàlla ñoo ko sasoo. Tey loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, di fexe bay décortiquer message su Sëñ Tuubaa, di ko def an manhaji at tahlili gi mu wax, te bàyyi rek manhaj taarix yi, nettali histoire yi rek. Wax dëgg Yàlla neex na lool, macha Allah, ci màggaleeg yooyu. Waaye yenn saa yi ñuy présenté Sëñ Tuubaa nag ci al bu'dul fikriyam, ñu koy présenté noo xam ne ci wàllu xam-xam, wax dëgg Yàlla dina nekk loo xamante ni si lu am solo. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Di jaajëfal bu baax al baaxis al ustaaz Abdou Khadir ci kitaab bi nga xam ni jotaguñ ci suñu nusxa, parce que xëy na bi muy génn fekkuñu fii, waaye yàkkamti nañ cee jot ba man ci jariñu bu baax a baax. Bu ko defee taaliq bi ñuy def wala question ko mënu ma koy tudde, ñi ngi koy binaa ci bi ñu jot a fekk ci ard bi. Waaye peut-être su ñu liiree téere bi, su fekkoon ne liir nañ téere bi avant, xëy na danañ ci gën a am sax ay yeneen question. Waaye li ñuy laaj ñi rek, wala question bi wala taaliq bi ñu ci am, ñu ngi ko binaa rek ci ard bi. Moo di ni bu ñuy seetlu li ñuy tudde ak balaaxa, commencé ko ci ñi ñuy tudde ulama ak Yunaan, indi Aristo ci kitaabam boobu mu tuddoon ak xataaba, nga xam ne traité na ci téere bi ñuy tuddee ak balaaxa wala ak jadal, ba ñëw ci li ñuy tuddee ak balaaxa al arabiya ci ñoom Sakkaaki, téere Miftaaxul Ulum, ñoom Jaaxif, Ak bayaan wa tabyin wala ak bayaan wa tabayun, ba wàcc ba ci ak baraaxatu inda ulama al ASR hadith, ulama al balaaxa yéen fi ASR hadith, surtout li ñuy tuddee ulama al gharb, ñoom say parlement titika seen kitaab boobu nga xam ne turjima bi unwaan musannafun fi xijaaj ak baraaxa jadida. C'est-à-dire bu ñuy xool tatawur boobu baraaxa am, c'est-à-dire nashatul baraaxa ak tatawur boobu mu am yëpp, dañuy am ñaari boxotu, dañuy am ak boxdu imtaa yi ak amat tam ak boxdu iqnaa yi, maanaam li ñuy tudde baraaxatul imtaa ak li ñuy tudde baraaxatul iqnaa. Léegi ginnaaw bi mu dégloo ard bi bu pare, seetlu naa ne ak baaxif oustaz Abdou Khadir da doon tarkiis ci li ñuy tuddee ak boxdu imtaa fi baraaxati Cheikh Ahmadou Bamba, c'est-à-dire baraaxatu imtaa wala baraaxatu imtaa wala ibdaa. Donc foofu la kitaab bi jëmoon. Seetlu naa ko ci ard bi, seetlu naa ko tam ci li mu wax ni dirasa manhaj bi, c'est-à-dire manhaj dirasa wasfiya la, maanaam daf ñuy wan ak bu'du imtaa bi nekk ci baraaxa sëñ bi, c'est-à-dire kayfa tastamtia donc bil jinaas wa bi suwar ak bayaniya ak yeneen ak yeneen yi nekk ci baraaxa sëriñ bi. Mais loolu daf ñu yóbbee ab beneen laaj, ab question. Question bi mooy: est-ce que sëñ bi bi muy buy c'est-à-dire bu ñuy fekk baraaxa ci bindam, est-ce que raaya bi mu amoon ca baraaxa boobu, est-ce que raaya imtaa la wala raaya dafa amaat beneen raaya, mooy lu ñu tudde raaya iqnaa ya? C'est-à-dire yow miy liir jinaas gi sëñ bi tudd yépp ci xasida gi, est-ce que raaya bi mooy tastamtia, c'est-à-dire da ngay, c'est-à-dire raaya ibdaa ya day leer na, wala est-ce que raaya dafa amaat beneen raaya, mooy at ta'thir wal iqnaa, donc fi mutalaqi, lu ñu tudde bu'd ak iqnaa yi? Kon bu dee téere bi dafa tarkiis bu baax a baax ci bu'd ak imtaa yi, may ñaan, te seetlu naa ko tam ci yi bind ci sëñ bi ci baraaxa, donc yëpp daanaka yëpp sax laa yi ma ci gis nii yëpp ñu moo ko, donc ci côté boobu ngay jëm, mooy ak bu'd ak imtaa yi donc fi baraaxati Cheikh Ahmadou Bamba. Donc may ñaan ak di laaj oustaz tam, est-ce que soxlawuñ tam xool beneen côté bi ci baraaxa sëriñ bi, mooy lu ñuy tudde ak bu'd ak iqnaa yi? C'est parce que man du ma jàpp ni sëñ bi day indi jinaas, indi bayaan, indi istiaara, donc pour wane ak mawhiba ak baraaxa bi mu amoon. Dëgg la, loolu mi ngi ci biir, mais ci beneen côté bi baraaxa dafa nekkoon ci moom wasila min wasaa'il iqnaa. Boobaa kon may est-ce que jàppoo ni wala est-ce que duma la ko ñaan ñu bu ñu booy tatwiir téere bi, wala est-ce que booy defaat yeneen bax, donc ma ngay ñaan nga gën a nga xoolal ñu côté boobu ki ñu tudde ak bon ak iqnaa yi fi baraax Cheikh Ahmadou Bamba. Boobaa xëy na tatbiixoon nga li ñuy tudde ak uslubiya, parce que nazariya ak uslubiya ngay gën a nuróol. Su boobaa da nga amaat yeneen nazariyaat baraaxiya yoo xam da nga ko tatbiq ci bindu sëriñ bi. Su boobaa yaakaar naa danañ gën a taxaw ci ay côté yu yéeme sax ci baraaxa ci sëriñ bi. Donc loolu daal xëy na lu ñàkk solo la, mais laa ñu woon naa ko ci yokk wala naa ko laaj. Jërëjëf.
Waaye ñaari jaanib yëpp boo xoolee livre bi, bon, heureusement comme expliqué nga ko ni nga ko expliqué ko, boo lire livre bi nga gis ne ñaari jaanib yëpp traité nañ ko ci. Seulement sëñ bi ci boppam moom moo wax ne, sëñ Tuubaa moo wax ne: wal tad'u lii wal taqul yaa man tara lughazi tabarakallahu ni'mal ba'u war raaw. Parce que aljaanibul imtaa yi mooy njëkk, moo tax ngeen gisoon soral jaahiliya, al jaahiliyuun in seetum, dañ daan xësal ba pare door ñëw ci lubbul mawdu. Dañ lay yëngal ba nga yëg, duñ la wax dara. Boo paree, boo ñibbee ba xool ne man dakkate li ma doon yëg nangam la, sëñ bi mooy waxee noonu. Moo tax ci al ilghaz programme woon naa ko fi, mooy ashinu mujamatan wal kaaf war raa lil baa war raa wa huwa al baa war raa. Foofu boo xoolee ni mu ko taalifee, da ngay gis ca biir Muy wax di wax bay def jinaasul ishaara. Bi mu def jinaasul ishaara ba pare, jinaasul ishaara xam dafa yéeme, da koo def par daan ne wal tad'u lii wal taqul yaa man tara lugazi. Boo paree ñaanal ma yow mi gis yëf yi, te boo paree neel tabaarakallaa, bul ma catu. Gazaaykum maanaam moom loolu dafa bokkoon ci kii bi. Léegi nag li nga wax noonu lu ci am solo, maa ngi koy expliquer. Boo xoolee ci bi di nga gis wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darar. Ma ne ki dégg lool bu ne la Sëñ Tuubaa moo ne wal xalqu maal alif wal laam, bu ko firee al jinsiya ne wal xalqu tatbauni, mu ne la waaye man topp ma ko, te pourtant Sëñ Tuubaa nee na wal xalqu tatbauni te man topp ma ko. Loolu noonu ma koy firilee. Boo ko déggut, boo jàngut balaa xamoo dara, doo tontu. Foofu jadaliya du ma ci yaatal, parce que loolu mooy ca Aristote, ñoom ñoo ngi ko tuddoon rhétorique boobu en grec. Tubaab yi ñoom rhétorique saa suñ ko waxee ne xam ne loolu lañ ci jublu, boolewuñ ci bu kii bi. Sëñ Tuubaa li intéressé wu fii mooy d'abord loolu daal la yëngal ba nga commencé di yëg, mu jàllale message bi. Masalan naxu sax bu la koy jàngal, dalay jàngal qaayida bi, yaraale la te yëgoo ko. Naana walan tara walan tanaali diira diina xatta tasturi jismaka yaa Zeynabu bi jismaki yaa Zeynabu bi taxamuri. Nga mokkal ko naan lantanaali, boo i'raabee ba pare nag ba dem sa kër te dinaa ne waa sëñ bi wala lantanaali diina, kon ndakate man bu ma muuruut du ma am diine. Gis nga jàngal nañ ko bu yàgg te yow naxo nga doon jàng. Loolu moo tax muy commencé ci aljanibul imtaa yi, parce que tey man samay recherche yi ma def fële ca université Anta Diop, boo xoolee ja uslub bay mujj, parce que ñetti partie lay doon. Fikra ngay njëkk a jàngat, bu ñëwee ci digg bi doo non fikra moo nekk ci digg bi. Booy commencé tamhid zaatiya ngay jàng shaxsiya, boo ñëwee ci digg bi fikra, boo demee ca dernier ba nga door a ñëw ci al uslub. Fikra bi donc mënut a ñàkk, lu am solo la, remarque bu am solo. Mais boo xoolee di nga gis ne ni ñu intéressé ci uslub bi noonu la ñu intéressé ci fikra bi. Waaye pour nga atteindre nit ci fikra, il faut nga bëggloo ko yëf yi ba pare.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëñ Abdul Xaadir, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, di la ndokkale bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sun borom tawféex na la nga def ko. Te itam jàpp naa ne liggéey la boo xam ne bii ci jaanib bii nga ko defee, yaakaar naa yaa ci jiitu. Kon damay wax ne rek téere bi, yaakaar naa buñ ko doon lim, mën nañ koo lim mu bokk ci al masadir al balaaxiya wala al mashadir bala balaaxiya al xadimiya. Yaakaar naa ma ne képp koo xam ne yaa ngi bindati di bind ci balaaxa, rawatina ci biir turaasu sëñ bi, yaakaar naa ne yow moom masdar nga ciy doon. Masdar nag buñ ko waxee danañ tudd marjan, waaye am nañ différence masdar ak marjan. Léegi su ko defee nag, du ma wax ne yow marjan nga ci, waaye damay wax ne masdar nga ci. Nga xam ne dañ laa tooñ wala nga tooñ, ngeen dem ñu bëgg ñu àtte leen, yaakaar naa ne faw ngeen soxla avocat. Avocat bi liggéeyam mooy faw mu fasaaxa. Fasaaxa nag ku ko wax da nga wax balaax. Mel na ni tamit ma jégal tuuti li sëñ Badiane, Oustaz Mouhamed Baye Modou Badiane di junj lu am solo ci balaaxa bi muy wax itam. Loolu li muy wane mooy tatawur bi nga xam ne balaaxa tatawur na ko. Loolu moom al baaxisul kaatib indi na liggéey bu am solo. Léegi nag mu des ñun, wala mu des ñun ñi nga xam ne jàngkat yi la, wala ñun ñi nga xam ne defaguñ dara, nan la ñuy tatwiire ñun itam ba yegg indi balaaxa ci jamono jii mu toll nii ak tatawur gi nga xam ne tatawur na ko, ba ñun ñu mën a indi jaanib iqnaa yi bi ci balaaxa, ñun ñu mën a bind ci loolu. Li ci des itam, ñun ñi nga xam ne ay talaba lañ, téere bi alhamdulilah man liir naa ko, liiraat ko, yaakaar naa ne ndax teel naa cee jot, maa ngi ci jotee ci loxol sëñ Mamour Mbacke, sa xarit la lool, Mamour Abdoul Aziz moo ko indi woon fële, ñu jotoon ci. Waaye gis naa ne ñun ñi nga xam ne ñu toll ci jàng dañuy soxla woo ay mawduaat lil bahs, mawduaat yoo xam ne danañ bahs pour ijaaza wala ci master wala lu mel noonu. Bu ñu liir téere bi danañu dimbali ci ñun ñu am ay mawdu. Te ku ne xam ne li injaaz ay bahs, li ci gën a jafe sax mooy am mawdu, am unwaanul bahs. Léegi nag téere bi danañu dimbali ci ñuy bëgg gëstu ci wàllu adab wala ci wàllu balaaxa, bëgg cee bind, wala ci wàllu luxa bëgg a bind ci turaasu sëñ bi. Téere bi dana dimbali lool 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 ci nga am ay anawin. Leneen la ci des rek mooy ma jéggalu bu baax a baax, mooy jaanib bi dafa manqué woon lool ci trois sëñ ñu bind ci. Ku liir téere min ajli i'adatil qiraatil muridiyya ci bu Ustaz Saliou Salaam, junju na ne jaanib bi moom ci trois sëñ bi amaguñ kenn ku ci bind, wala nga xam ne néew na lool. Kon yow dimbale nga ñu ci soowi nga ñu doon gëstu ci wàllum luxa, dimbale nga ñu ci soowi. Li ci des benn rek muy maa ngi jéggal bu baax a baax a baax a baax. Damaa dégg mu wax Ci sëñ bi wuute gi mu wuute ak ñi nga xam ne ci ñoom lañ daan jëndee ay shawahid balaaxiya, ñi ñu ko daan jëlee, moo xam ñoom Abu Tayyib al-Mutanabbi la, moo xam ñoom Abu Nuwas la, wala ñeneen ak ñeneen, liñ daan jëlee ci ñoom ay shawahid. Yow nga ñuy indil ci sëriñ bi mu gën ñoo jege, ndax ku ne xam na ne benn xasida wala benn way wala lu mën a doon, pour nga dégg maanaa ba dëgg-dëgg, faw da ngay xam zuruuf yi nga xam ne ki ko doon taalif, zuruuf yooyu la doon dund. Ñun Yàlla dimbal nañu, sëriñ bi xasida yim taalif wala téere yim taalif yi ci bëri xam nañ zuruuf yi. Kon moom la ñuy gën a gaaw a dégg ci ka nga xam ne sori nañu. Kon foofu la ma fay wax mooy ndax kon jotul benn proposition lay doon, ñun ñi nga xam ne ay donga lañ di jàng ak ñi nga xam ne ay bindkat lañ, est-ce que jotul ñu am, gis nañ benn wuute boo xam ne am na ci Serigne Touba ak bindkat yi ko jiite woon ci adab. Loolu mooy lan? Mooy ñoom dañoo gis ne nit ki buy bind, faw zuruuf yi nga xam ne moom lay dund dana feeñ ci li muy bind. Faw nit ki xasida gi ba mu koy bind, zuruuf yi nga xam ne moom la dund faw dana feeñ ci li muy bind. Bu fekkee ci xat-xat la nekk, day feeñ ci xasida gi. Bu fekkee ci bànneex la nekk, day feeñ ci xasida gi. Ñu gis ne loolu nag moom amul ci Sëñ Tuubaa, day nekk ci xat-xat yu tar di sant Yàlla, di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di def nangam nangam. Est-ce que kon bu ñu jëlee manhaj bi nga xam ne moom la ñu taxliilee qasaa'id ash-shu'ara ul jaahiliya wala ash-shu'ara ul arab, noo ko mën a tuddee baax na, manhaj bi ñuy jël di ko taxliilee seen xasida yi, ndax kon manhaj boobu hal huwa saalihun li taxliili qasidati al qadimiya am la? Kon war nañoo am manhaj xaasa boo xam ne lan la li taxliili al qasidati al qadimiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sëñ Jili, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa sa mbokkum daara la boo xam ni miinante woo leen. Situation yi ngeen daan tase moo xam par examen ba examen. Ñoo tase foofu sanna ula ba master 2 ñoo doon ànd, waaye nag defe naa examen rek lañ doon tase. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu. Sëñ Jili, man dama joxe woon ngànt ndax ni nga tanaawulee mawdu bi dafa am solo, moo tax ma tayee woon def li ñuy wax ci balaaxa yu bari dañ koy bañ, moo tax ma joxe woon ngànt. Xëy na sama tur gaayee ko dugal, waaye am na solo ndax am naa sensu remercier la, ndax li nga xam ni def nga ko dafa nekk lu am solo torop, loo xam ni man dama commencé woon di ko def ba kere may gis sa téere bi ma arrêté, ndax dafa fekkoon ay at ma koy jàngale. Waaye nag yow bi nga def a gën a yaatu, ndax man dama ne woon muxarrar bi may jàngale muy rabi indaad yi ba saalis sanawi, am sile yi ma fiy jàngale yépp dinaa fexe ba def ko benn téere boo xamante ni dafay nekk programme boo xam ni den ko mën a jàngale ci Azhar. Kon boobu dafa limité wu woon. Léegi bi ma gisee sa téere bi nag mu gën a yaatu, indi yoo xam ne sax bokkul ci muxarrar bi, ma ne kon bay nga waar woowu, nan bàyyi noonu, ndax de loolu am na solo loolu. Ndax li ma si gën a seetlu ba tax ma doon ko def te yow nga indi ko, mooy élèves yi boo leen di jàngal di leen jox misaal yoo xam ni da am si la yoo xam ne am si la faarixa, maanaam amul dara ci biir loo xam ni lu dul li nga leen jàngal ci balaaxa daanaka moo ca ne, mais amaatul leneen. Man dama doon bañ joxe benn misaal ci balaaxa di ko jàngale te message bi amul ci biir bayit bi, amu ci benn aspect diine wala loo xam ci axlaax la jëm wala ci citoyenneté la jëm wala ci leneen la jëm. Am si la boo joxe si balaaxa rek, man jàpp naa, parce que diine nekkul asi loo xam ni dafa tege nee nit ki tege nee, bu ko neexee yenn situation yi mu dund diine, bu ko neexee mu nekk ci leneen. Non, non, li nga nekk yow da nga koy modifier ba mu méngoog diine nga dund ko ca. Jàngale balaaxa googu ba tey yaa ngi jàngale diine. Moo tax école ki xam yow système bi ngay doxee, école français yi mu nekk di fa jàngale français, ñu ni ko doo fi jàngale diine, muy jàngale fa'il ak maf'ulun bihi. Yow kay yaa bëggut a jàngale diine, waaye mën ngaa jàngale diine ci foofu noonu te di nga indi am si la yoo xamante ni da ngay jàngale diine bu wér a wér a wér a wér ci, te pourtant fa'il ak maf'ulun bihi nga leen di jàngal, mais en même temps yaa ngi leen di jàngalaale diine. Loolu nag mooy boo tànnee ci balaaxa am si la yi nga xamante ni dafa amee ay message yoo xam ni diine la, nga jox ko booy yi ñu am ci seen diine ba pare amaa ci seen lee. Loolu moo tax ma bàyyi ko daal di jëmaat ci beneen mawdon boo xam ne tamit moo doon tawxiid. Commencé woon ci di ci bind pour ba tey muxarrar yi nga xam ne léeg-léegi nga gis ci lu xoromu loo xam ne léeg-léegi nit ki continuer di ko jàng ibtidaay ba saali sanawi mu continuer di ko jàng rek di ko jàng. Léegi nag te ci bindu Seexul Xadiim yi dama ci doon seetlu ni am na ci abyaat yoo xam ni mën nañ ko jagle ci programme bi Ba buñ ko móolee dina mën a nekk muxarrar boo xam ne den ko mën a jàngale. Waaye tamit comme noonu la demee, ma dégg ci kilifa gu baax a baax, sëñ Cheikh, xam naa dina ko xam, moom tamit mu nekk ci liggéey ba, te xam naa ne kooku moom liggéeyandoog moom ak yooyu wala kii, ma bàyyi ko ba nga noonu rek laay def, ndax lépp damaa bëgg mbir mi yaatu rek. Te man damaa jàpp ni toolub sëñ Tuubaa bi, bu ma ñëwee fekk tool yi yëpp nekk nii, bu ma ñëwee jël sama ëlleer bay ruur fenn rek, bu ma gisee ko fa ruur te ma gis fun ruuragul rek, dama jàpp ni kon naa bàyyi kii mu dóor li, man ma dem dóor lee, ndax ñoo bokk affaire bi. Déedéet, benn bi ma nekkoon moom boobu defar naa ko. Li ci des mooy mool ko ab téere, mooy almuwatana inda Cheikhul Xadim, maanaam citoyenneté, nga xam ni dafa raar, ndax Cheikhul Xadim ñun saa buñ koy jàngat, dañ koy jàngat ci aspect tasawuf, diine, jaamu Yàlla, irhazaat, karamaat yooyu. Waaye ci aspect almuwatana inda Cheikhul Xadim, ci wàllu al amn, sécurité, ci wàllu asiha, ci wàllu sax agriculture, ziraa ak yooyu yëpp, man gis naa ci ay abyaat yu baree bari yoo xam ne dama ko génne, yoo xam ne moom da cee wax. Te loolu ñu lu bari boo ko dajalewul génne ko noonu, dafay mel ni sëñ bi domaine boobu intéressé wu ko. Mais même sixa sax am na ci abyaat yu bari yoo xam ne ci domaine u sixa lay wax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu nag moo tax rafetlu naa ko loolu ci kayfi bi nga xamante ni def nga ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dañuy jox Oustaz Jili mu def kalimal axira, bu ko defee ñu toog tuuti, bu defee kalimal axira, bu ko defee ñu def ñaan doogu yëkkati jataay. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndax xanaa kalima axira mooy sant, santaat, comme ci lañ tàmbalee woon, ñu santaat ñëpp, gërëmaat ñëpp ñi nga xam ne ñoo consacré seen temps ci teewe bis bi. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di wane, di wax ne loolu day wane seen yittewoo xam-xam. Li ma fi mujj a dégg nag mooy iqtiraaxaat yoo xam ne benn bu nekk ay afaq lay fatx pour ñeneen ñi nga xam ne bindaguñ, góorgóorlu ba mën a bind. Ñi nga xam ne bind nañu itam, ñu bañ a yemale foofu, orienté seeni afkaar ak seeni buxuus ci côté boo xam ne buñ fa bindee dina doon lu nit ñi soxla te contexte bi laaj ko. Loolu itam lu am solo la, comme ni mu ko waxee ci muwatana, ni la amee yeneen aspect yoo xam ne sëñ bi wax na ko, bari na, waaye ñun jàpp nañu sëñ bindu ci wala yu mel noonu. Am na ci proposition yu ñu ma def bu yàggul, benn kutt la lañ def, boole ma ca ne ma léegi dañoo bëgg ñu traité nangam, ñuy waxtaanee thème, ñu waxtaan waxtaan, kenn ku ne proposé kii, man leen te ñoo jël nëxju bind nañ ci yoon, man leen mais nëxju bu ñu koy jël, dañ koy jël ay jawaanib ba sax aljaanibul iqtisaadi sax bu ñu ko bàyyi, ja maanaam économie. Est-ce que Sëñ Tuubaa moom intéressé woon na ci économie ak ban façon économie, xeet yu mel noonu. Loolu day wane ne foo jàpp ne sëriñ bi laalu ko, laal na ko. Peut-être sa musaa moo feegul wala say intérêt orienté woo ko foofu. Kon nag kenn ku nekk ci ñun am nga sa soowu. Yàlla nañu Yàlla dëppale ñu mën a réussir mission boobu, ba bu ëllëgee li ñu daloon ci ginnaaw ba ñun mënuñ cee jariñu, bañ a dal ñi nga xam ne ñoo ñuy succédé ci ñun. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Jaamia Sayfi bi continuer ci jàmm ba fin ba, lépp dox ci jàmm ak salaam, bañ tëj ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf. Bu ko defee bu subaa ñu ngi leen di fàttali al mar'a bayna al islam wal gharb. Nadwa lay doon, soxna Gay ak doctora soxna May Jamil Mbàkke, mudiratul jilsa mooy soxna Bintu Mbàkke. Incha Allah ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah suba ci waxtu wi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي